Nag waay, tàccu leen waay. Na ànd ak ay tàccu nag waay, tàccu leen waay.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, bonsoir à toutes et à tous. Ñu ngi leen di souhaiter li nga xamante ni moo di joyeux Noël à tout le monde, ñëpp ñoo xamante ni yéen a ngi seetaan télévision bu mag bi nga xamante ni moo di télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di nuyu, ça dépend ci heure bi ak jant bi fi mu leen di tiim. Fépp fu waay nekk à travers la télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal à travers la télévision Futurs Médias. Ñu ngi nuyu le monde entier, fépp fu waay toog di ñu seetaan. Comme ni ñu ko tàmm di waxee à chaque fois rek, ñu ngi koy jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ñi nga xamante ni mooy ñi tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi nga xamante ni caabi da leen féeti ginnaaw, plus particulièrement waa Rebeuss, Camp Pénal. Sama jabar yi fi nekk, yàlla na leen Yàlla may ñu génn am liberté, dellu seeni njaboot ba ma mën a ànd ak ñoom def li nga xamante ni moo di lune de miel. Xam naa ni maa ngi ñaan Yàlla 31 décembre bi sax yàlla naa ko féete ak ñoom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax ni nag yéen a ngi ci émission bu mag a mag bi nga xamante ni moo di Seetu Xale yi. Comme nii lay demee à chaque fois tous les mercredis, waaye tey nag dañoo ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo di spécial Noël, di leen souhaiter joyeux Noël à tout le monde. Gis naa ni démb dund nañu 24 décembre bi, réveillon bi. Ah, nii lay demee saa su ne ak télévision Futurs Médias. Démb ba léegi ñu gunge leen ci ak ay programme yu am am solo. Programme yi du taxaw, commencé na démb. Maa ngi nuyu sama mentor muy Aba. Démb gis naa émission bu naay fi mu def, ànd ceeg ki nga xam moo di Sidi Diop, mu nekk spécial réveillon. Ah, noonu lay demee, programme yaa ngi noonu di continuer. Tey nag am nañ fi ay ndaanaan yu bëree bëri yoo xamante ne war nañ leen a dalal fii ci plateau télévision Futurs Médias, muy Seetu Xale yi, di ci ànd ak koo xamante ne nag du ma ci wéet benn yoon. Tey dama ci ànd ak sama sister d'amour, ma sister Soupa Dupa. Mais t'as fait de l'élégance là, et da nga doo woote benn rouge noir là. Ça va hein? Oui, xam na spécial Noël.
Spécial Noël.
Waay. Nga indi rouge waay. D'accord.
Waaw, dama tas yaakaar.
Père Noël ñëw na ci suuf, sama xol sedd na.
Bégg nga.
Torop billaay. Yow xam nga loo def damay bég. Xam naa sa rêve bi gën a mag ci àdduna mooy ma dund ba seexlu la, du ma la mës a seexlu.
Man de loolu laa ñaan Yàlla rek nga dund ba Yàlla sama mag ju baax ji, sa rakk laa rek boo ma xoolee comme ni ngay xoolee.
Déposé naa sama CV bu yàgg. Mënuma ko, billaay doo sama rakk, bokkuñ dara, bokkuñ dara. Génération rek lañ bokk, génération rek lañ bokk. Waaw, te ñaa ñu bokk génération moom, demlante ñëwalante rek, dimbalante, taxawante, lu sa morom soxla nga nekkal ko ci.
Ko dara ba tax na man heure bu ma jàkkaarloo wek moom damay gën a bég, parce que damay xam ni carrément dama jàkkaarloo nit koo xam ne ku baax la, ku mën lu muy def, c'est un jeune pétri de talent. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Xale yu jigéen yi nga xam ne dañ koo crushé, waaye Yàlla baax na, xale yu jigéen yi yéen ngi crushé koo xam ne da leen dugal ay vidéo rek, moom loo leen dugal mi ngi koy xool.
Day
parce que yéen rek lay topp, mi ngi leen di gens, maa ngi leen koy wax sànq.
Supa ngi wax samay secret en direct, ndeysaan.
Ay noonu laay def di Nuyu chers amis téléspectateurs, di wax am nañu mbégte toog fii ci plateau bi.
mu ngi wax ne man damay gens xale yi.
Spécial Noël la ñu wax nag. Waaye spécial tamit grand bal, incha Allah. Youssou Ndour, ñu fas yéene ci am ay éléments yu am solo yoo xam ne dina neex sénégalais tos. Ci kanam tuuti am nañ nag ay surprise.
Am nañ ay surprise yu bëree bëri.
Am nañu ay surprise, waaye Toch, lu yëngu ëpp doole.
la ko yëngal moo ko Dëgg la.
Thiat Traiteur dafa ñëw ci ñun.
Waaw, tey dañoo ànd ak traiteur bu mag a mag.
Rek ñu indi table bi, dressage bu soft la ñu defaral, waaye tamit dressage de luxe. Boo ko bëggee mooy Thiat la main d'or. Ñi ngi ñëw, xam naa dina ñëw léegi nii ci kanam ci plateau bi, incha Allah, mu wax lan ak lan la ñu defaral ak lan ak lan lay waaj, Toch.
Comme ni ko Soupa waxee rek, ko wax Noël wax li nga xamante ni moo di lekk ak naan, ku wax Noël wax li nga xamante ni mooy feetu ci biir kër gi, ànd ak njaboot bi, ñu lekk, naan boisson yi. Temps xale dañ daan def kii ni cotiser, daal di lakk li nga xam moo di crevette bi, defar fataaya bi, teg lee bi. Voilà, tey nag dañuy daal di indi suñu traiteur muy Thiat la main d'or, mu ànd seeg ñun ci émission bu mag a mag bi. Comme ni ñu leen ko waxee depuis sànq ba léegi, programme yi nag bari na. Ku ne xam na ni décembre bi tire à sa fin, l'année 2024 aussi tire à sa fin. Mu nekkoon ay événement yoo xamante ni voilà yu fi bari yu fi war a jàll, waaye am na yoo xamante tamit mu ngi nekk suñu kanam yu ñu dëgmal ko, bu ci mel ni Momo Dieng le 28 incha Allahu rabbi fële ca Dakar Arena, bu ci mel ni 31 décembre, ki nga xamante ni mooy the King of African Pop Music war a présenté fee nga xamante ni mooy Radisson. Mu nekk soirée boo xam yàgg nañ ko def, waaye daj dëpp gi nag mooy di le 4 janvier incha Allah. Mu nekk date boo xamante ni c'est inédit, c'est attendu. Gars yi dagg nañ ticket vol yi, Les gens ont coupé leurs billets. Comme le disaient les gars, les gens ont coupé les billets.
Ah, man de Man gis naa gars yi préparé nañ ko.
Waay.
Parce que am na benn fans Youssou Ndour, je sais pas fansam la xale naan doomam la ñuy naan fansam la, waaye wax dëgg neex Yàlla moom taxawaay fans la taxawee. Fi mu ne nii nag dagg na billet.
Waaw, coupé na billet.
Coupé na billet ak ci ñoom ñëpp ñi ngi waaj grand bal. Xam naa ci kanam tuuti rek ñu ñëw ci yaatal ci, waaye le 4 janvier. Grand bal bu ne xew na fi, waaye bii nii.
Waaw.
Bii ci grand bal yi la.
Bii moom ci grand bal la, bii dafa spécial. Li tax mu dem ba le 4 nga war a xam ne dafa spécial. Les tickets nag sont disponibles fii ci Cosaan TFM ak loo xamante ni ci line bi la. Damay def nii rek daal di leen wax tickets yi li muy jar. Am na ci boo xamante ni VIP Prestige mu ngi à 50 000 francs. Li nga xamante ni moo di fosse bi mu ngi à 10 000 francs. Li nga xamante ni moo di VIP simple mu ngi à 30 000 francs. Waaye tribune bi mu ngi à 20 000 francs. Kon tickets yi sont disponibles à partir de 10 000 jusqu'à 50 000 francs. Waaye soirée Youssou Ndour moom, fu waay taxaw, musique bi dalay fay fekk.
Da ngay bég.
Fu waay taxaw, muy 10 000 oo, tribune 20 000 oo, ah VIP simple 30 000 oo, VIP prestige 50 000 oo.
Xam nga ñan ñooy gën a baax?
Waaw.
Waa Colobane.
Waaw, mënut a ñàkk.
Gis nga ñu nekk ci para.
Waaw.
Waa Colobane ak waa Ñooy gën a baal.
Waa Alaya. Da leen di fekk fañ ne.
Maanaam sono bi yow foo toll danga koy déglu, réel réel gi moom dara du la ci umpale.
Barki Yonent bi.
Xam ne kii mooy kii ngi toog.
Waaw, mënut a ñàkk.
Kenn du yow.
Bu ko defee kon avant ñoo jublu ci li nga xam moo di waxtaan bi waral dalal li nga xamante ni mooy ndaanaan yi, dañuy daal di dem seetaan benn grand bal boo xamante ne amoon na fi, c'était en 2017.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee woon maag yow, ku ci nekk dañuy dugal lu la gën a neex ci Youssou Ndour. Man ku ne xam na ni Youssou Ndour lu mës a way ci àdduna, Awa Gaye ma ci gënal.
Awa Gaye, waaw.
Kon dañuy daal di dugal li nga xamante ni moo di Youssou Ndour, Awa Gaye, grand bal 2017. Léegi léegi ñu revenir ci plateau bi. Spécial Noël ak xale yi. Jaajëf.
Waaw, fii rek. Lépp su la jig yëg nga koy fay awa kii jaara su doon tey bi ne sax waaye yàgg nay baax yow woo naa la, woo naa la, waaw. Ay sa aram benda awa kay woo naa, woo naa la, woo naa la,
Kon ma koy jàngal li nga xam moo di fecc bi lii grand bal le 4. Xam maa dañoo war a coupler.
Waaw.
Te damaa bëgg su may fecc ak yow, man à tout moment mun naa maam mu yéeg ci kaw scène bi.
Waaw, dama lay téye.
Voilà, déedéet, doo ma téye. Da ngay ànd ak man ñu répété chorégraphie. Maa ngi ñamaxit 3 ans ngi daaw Youssou Ndour loolu la neen 3 ans ngi benn fecc ngeen may indi. Mooy lii.
Yéen man fecc ngeen ko doon indi?
Lii rek la ñuy am, lii rek la ñuy am, chaque année loolu la ñuy indi.
Waaw, la moo tax ngeen yombalal ko paa bi nag?
Waaw, mais xam nga moom danse am, maanaam da ngay ñëw fekk ñoom Pa Moussa Sonko danse lépp. Barke alxuraan. Boo ñëwee doo ñoom Fat Sarr, Fat Sarr moom dañoo xuloo, dañoo nekk ci problème man ak moom. Mais ren lii laa bëgg ñu baal ko, da nga naan in, xoolal bu baax, da nga naan in deux sànni daal di def nii daal di yóbbu fee.
Si li compliqué na de.
Bëgg naa nga répété lii.
Problème mu Sénégal bi yëpp ci fecc bi.
Sinon dinañu àtte. Mu nekk loolu nag mooy événement bi nga xamante ni moom la Sénégal gépp di waajal. Mu nekk le 4 janvier. Nekk rendez-vous boo xamante ni at ba at la. Ku ko tardé ren, balaa nga koo dabooti déwén incha allah. Sànq ba léegi maa ngi leen koy répété nag, les tickets sont disponibles, c'est à 10 000 francs, 20 000 francs, 30 000 francs et à 50 000 francs. 10 000 francs mooy li nga xamante ni mooy fosse, 20 000 francs mooy li nga xam moo di les tribunes, 30 000 francs mooy li nga xamante ni mooy VIP simple. Les VIP prestige sont à 50 000 francs. Réservez vos billets balaa Man ñun tel ñoo may jàmm.
caat. Tout le monde à l'aise.
Parce que nit ñi loolu la ñuy def. Dañuy bàyyi bañ ne suba la événement bi wala ginnaaw suba la événement bi, ñu lay sonal di la kar karee Naan la tos ana billet yi, supa ana billet yi, ah diw tonton vieux ana billet yi, Papa Laay ana billet yi.
jour J.
Te loolu fekk na waxoon nañ leen ko dès maintenant. Ticket Youssou Ndour moom xam ngeen ni buñ la nee valable na ak moom bi muy jeex benn la.
Ak benn la.
Waaye nag
crédit épuisé dafa am.
Voilà.
Parce que c'est l'homme des quatre générations. Maintenant on dit plus l'homme des trois générations. Moom mooy l'homme des quatre générations.
L'homme des quatre
Parce que déjà tarif yi sax mi ngi koy indiqué. Boo amee VIP, boo amee entre 10 000, 20 000, 30 000, 50 000, loolu c'est quatre générations différentes.
Waaw, quatre générations.
Affaire yi Affaire yi yombul noonu de.
Affaire yi ñëw na. Affaire yi ñëw na. Waaye comme ni ma leen ko waxee yoon léegi léegi, tey on a comme invité ki nga xamante ni yaakaar naa ni c'est un frère. Mu nekk sénégalais boo xamante ni mu ngi bitim réew di bay waaram, nekk tamit suñu génération. Xam nga ñun bu ñu amee li nga xamante ni mooy suñu génération, mu nekk ci liggéey boo xamante ni dafa am solo, dañ koy daal di jëmmal. Émission bi ñun suñu émission génération la.
Suñu génération Déedéet.
Bu ñu bokkul âge doo fi ñëw. Incha allahu rabbi ay bébé doo nga fiy ñëw.
Soobee Yàlla.
Tey on a comme invité ki nga xamante ni moo di Djiby Samb, plus connu sous le nom d'artiste di Maestro Djibril l'artiste. Maestro Djiby l'artiste.
Mais il est professionnel,
Voilà, ouais, il est professionnel, def na livre am, ay œuvre am yu bëree bëri di nga ko fekk ci biir livre bi. Mu nekk koo xamante ni il nous vient d'Italie. Démb si guddi la jógee Italie, je sais pas.
Démb si guddi.
Démb si guddi la jógee Italie. Waaw, bi mu ñëwee démb ma ne ko pour nga ñëw ci émission bi nag, incha allahu rabbi mënul ñàkk, parce que dañuy waajal événement bu mag muy le 4 janvier. Mu ne ma fekkoon na sax mu nekkoon sama mébét.
Merci.
Mais xaw ma ne woon su ma ñëwee dinañ def émission. Moo tax, mais sinon kon maestro nee na bagage yeeg lépp a ngi fi nga xam moo di Italie.
Waaw.
Mais n'empêche ci temps am ak démb ci guddi bi mu ñëwee ak léegi nelaw yeeg loolu doyu fi, mu daal di fiy góorgóorlu defar bi nga xam benn œuvre boo xamante ni moo di The King of African Pop Music, daal di dessiné Youssou Ndour, mu nekk dessin bu am solo.
Ma kontaan barki Yàlla.
Waaye balaa loolu dañ koy bàyyi mu daal di nuyoonteeg téléspectateurs yi. Djibril, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Maestro Djiby l'artiste, nuyu nañ la bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoonteeg téléspectateurs yi ak waa Sénégal ak diaspora bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Di leen nuyu yow Toch ak sa invité bi. Kontaan naa si.
Donc kii du invité de, kii maa moom ñooy présenté émission bi.
Je sais pas.
Kii su la xam naa daa rafet nii mool la nga yaakaar ni invité la, mais du invité, fii la bokk.
Apprécié naa invité bi lool lool sax, xam nga.
Waaw.
Apprécié naa ko, je trouve ça loo xam ne c'est formidable daal, xam nga. Ñun da fa la ñu nekk, dëkkuñu fa. Dañuy góorgóorlu, xam nga. Bu ko defee bu ñu amee genre yu mel nii, dañuy bëgg di ñëw suñu réew.
Dëgg la.
Xam nga, di ko partager ak yéen. Yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen un peu de visibilité, xam nga. Pour bu ko defee, xam nga, gars yi gën ñu xam, gën a xam li ñuy def. Et je trouve ça loo xam ne daf ma neex daal. Moo tax ma ne nu mu mënti demee dinaa réaliser Benn œuvre boo xam ne dinaa si mën a lancer sama publicité, nit ñi xam ma.
benn œuvre. C'est vrai.
Bien vrai que ne fële am na ñu ma jot a xam, mais Sénégal moo ma gën a ñor. Man loolu laay wax chaque jour.
Dëgg la.
Ñi ma xam, xam nañ ne xam nañ li may wax daal.
Acca, mu ngi noonu. Ah, bu ko defee, avant ñoo jublu ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi, dañuy daal di duggaat rek parce que tey spécial Noël la, waaye spécial li nga xamante ni mooy avant goût grand bal la.
Waaw.
Dañ ciy ñëw ak yéen bu baax a baax a baax. Dañuy delluwaat fi nga xamante ni moo di Dakar Arena en 2022.
Waaw, loolu dina ma neex de, bien sûr, je me rappelle.
7 kilomètres embouteillage.
7 kilomètres, maa ngi koy rappelé wu bu baax a baax a baax parce que ba ma ci jógee, sama tànk yëpp a néewi.
Barke Alxuraan karim.
Ndax basket yi ma soloon moom, xam naa ne moom dox bi ma ko doxee woon Ñibbi 7 heures.
nit ñi départ 22 heures, ñibbi 7 heures. Waaw, laay laay la laa.
Mooy king nag, xam nga loolu.
Ah, loolu nekkatul lu ñuy waxtaane.
Parce que vraiment nit ku Yàlla baaxal la rek, mu dugg ci xolu sénégalais rek.
Dañuy daal di delluwaat fi nga Acca, ñu delluwaat Dakar Arena, xool li nga xam ne moo di Tatagal. Xam nga Tatagal?
Tatagal bu baax.
Ah cum, ñu dem yër loolu, ñëwaat léegi-léegi ñu yeggale waxtaan bi ak ki nga xamante ni moo di Djiby Maestro l'artiste, léegi-léegi.
la ko wéyal nag. C'était le meilleur.
Sama xol si sant leen, sargal leen. Ne bu leen di sonal bi ndaw du mel ni dem ci bi may xalamal leen te encouragé leen. Bu koy jëkki maye woon wel mu ne ma way sagal sama fant yi, sant leen, sargal leen. Mani bu leen di sonal bi ndaw du mel ni dem ci bi may xalamal leen te encouragé leen. Nañ leen xalamal, nañ leen waay, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waay, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waay, nañ leen sargal. Nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waay, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal. Je vous salue avec tous les honneurs, c'est que du bonheur. Ces fans de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vérité. Vous êtes toujours là, quoi qu'il puisse arriver, yéenay samay soppe. Mani ànd bi yàgg na, confiance bi rëy na, tatagal leen jaadu na. Dama ni pare naa, tey sax defe naa xalaat bi jaadu na. Su ma leen mënoon a seet si, yegg si naa. Su ma leen mënoon a seet si, yegg si naa. Mooy li wóor.
Seen waa kër, maa leen war a tàccoo ak yéen ma war a tàccoo. Su ma nee ne bëgguma ku dul yéen, eh, yéen a ngeen naan rek loolooy dëgg. Su ma nee ne bëgguma ku dul yéen, wax leen ko ci kaw. Su ma nee ne bëgguma ku dul yéen, su ma nee man faawuma ku dul yéen, tàccu leen seen bopp, tàccaa leen seen waa kër, maa leen war a tàccoo ak yéen ma war a tàccoo. Man su ma nee ne bëgguma ku dul yéen, su ma nee man faawuma ku dul yéen, fas yi man bëgguma ku dul yéen, fas yi man bëgguma ku dul yéen, tàccu leen seen bopp, tàccaa leen seen waa kër.
Waa kër yëpp tàccu naa leen.
Tàccoo amaa leen.
Xam nga ndeysaan.
Lii.
Xam nga macha Allah. Boo déggee mu ne tàccu leen seen bopp, ngeen tàccu waa leen seen waa kër.
Yéen a
Maanaam yéen, seen waa kër yi ngi toog di leen seetaan. Tàccuwaale leen ñoom, ñu gisaale leen seen bopp. Maanaam xam nga pop, xam nga public bi ñëpp fii nii am nañ waa kër.
Waaw.
Boo tàccoo, tàccu nga seen waa kër.
Jërëjëf. Waaw, public bi fa
Kon xanaa moom moo mën a delloo njukkal.
Yaakaar naa 15 000 spectateurs la woon.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ëpp ñu ko.
Ëpp nañ ko.
Tono bi dimbali ñu rek.
15 000 la. 15 000 la.
Ah, 15 000 la.
15 000 la. Lii moo nekkoon fële nga xamante ni moo di Dakar Arena. Mooy léegi-léegi maa la koy wax. It xam nga ni Jour bi laa njëkk gisante ak Youssou Ndour.
Best concert. Sérieusement?
Barki yonent bi. Même tey ji man guddi googu nelaw ma.
Mais defal naa ci loolu.
Fajar.
Déedéet, dimbali ma ci loolu. Comment ça s'est passé?
C'était un anecdote boo xamante ni.
To simple rek. Comment ça s'est passé? Ndax xam naa ne bu nga ko gisee am na loo yëg.
Waay, xam nga rek, nit moom nga bëgg ko bi ngay xale ba léegi, mosoo am chance li nga xamante ni mooy assister li nga xam mooy benn concert am. Mais 2022 bi boobu moom dama koo jaayante ne tey moom ala nik faaw ma dem. Léegi après ci laa déggante ak suñu DG, mooy Njaga. Man ko est xam nga mosuma seetaan concert Youssou Ndour? Mu ne ma non, loolu mënul nekk, il faut ma jox leen billet. Ci la ma jox billet, man ñama xit ak Baye Gaye ñu assister concert bi nag. Man c'était la première fois ma gis ko nii bët ak bët. Ak en plus tamit mu nekkaat li nga xamante ni moo di concert. En plus tamit mu nekkaat l'un de ses meilleurs concerts fii ci Sénégal. Xam nga loolu bis boobu day daal di ala dawme. Ñu dund concert bi, way, fecc, ah, ambiance, nekk ci jàmm ba concert bi jeex. Mais xam nga nit boo ko bëggee rek, bu concert bi jeexee tamit doo doyal, doo ko bëgg a bàyyi.
Dëgg la.
Mooy instant bi mu génnee noonu ci kaw ci porte bi, nekk ci oto bi, benn Mercedes la woon bu ñuul, muy nekk ci kaw oto bi noonu daal di génn ci kaw toit.
Waa, tàmm na loolu.
Gars yi di tàggatoo fan si di yuuxu: "Yaay seen baay, eh, yaay seen baay."
Waaw.
Ma xuus ci public bi, xam man damaa mën a buxante, mën a buruxlu.
Waaw waaw.
Man taay fiin laa.
Waaw waaw.
Loolu damay yomb. Mais man maa ngi buruxlu ci biir nit ñi naan man naa laal loxo Youssou Ndour rek.
Ndeysaan.
Laal naa loxoom quoi. Buruxlu, buruxlu, buruxlu ci biir nit ñi ba téye loxo bi. Maa téye loxo bi, mu tourné xool ma i tos rek, ray sama bopp bi, sama karaw yaram bi lépp taxaw.
Moo tax kon sa kon loolu moo tax boobu ba léegi sa karaw gi ne zay.
Boobu ba léegi Du ma ko wat.
Loolu de daf may fàttali 10 000 Toch, loolu daf may fàttali 10 000 yi mu doon séddale.
Loolu tax ba léegi mënu ma koo wat.
Am na benn concert bi mu amoon feene fii waay ci ses. Xaalisoo ba mu koy woy, mu am ndeysaan waaju benn waay yéeg yokk jël xaalis bëri di ko jox. Mu ne ko loo ma jox dama koy joxewaat samay fans. Commencé di ko distribuer. Man bokkoon naa ci ñi am ci 10 000 yooyu. 10 000 Yooyu amoon naa ci 10 000 yooyu.
Da ngaa amoon ci 10 000? Ay waay.
Barki Seydina Mohamed, 10 000 yooyu de jaay sama pochette laa ko dugal.
Xaalis ba jaayoo ko
Dama koy xool ba tey, 10 000 yaa ngi fi. 10 000 yi mën naa la kaa wan.
Billaay wallaay. Tu vois, 10 000, c'était en quelle année?
10 000 baa ngi, 10 000 bu màgget la. Xam nga tey spécial Youssou Ndour, ay anecdote yuñ ci dund. Man moom Ba ma ko dalee ba man ba ma ci dalee dem ba léegi, li ma ci dund.
Vraiment vraiment. Waaw, mooy
En fait xajul ci plateau bi te am nañu ay gan, xam nga.
Mooy li may expliquer à chaque fois rek.
Ay fansam rek Ndeysaan ñoo fi nekk.
Mooy li may expliquer à chaque fois rek, te man sama propre jàngat la.
Dëgg la.
À chaque fois dama koy wax ni Youssou Ndour, ku ko mës a bëgg te muy dëgg si yow, employé na la.
Dëgg la, ndeysaan. Yaa ngi koy wax keroog.
Man loolu sama gis la.
Waaw.
Man loolu sama gis-gis la, parce que télé bi waxtaan naa ci ak ñu bari ñoo xamante ni da ngay waxtaan ak ñoom, fekk na ñoom Ku ci nekk danaan la man Youssou Ndour ba muy nekk sama woykat, man mosuma woon xalaat ni sax moom dina ibbi télévision fii ci Sénégal.
Ndeysaan.
Nga dem ba muy liggéey ci télé boobu noonu.
Doo ko xalaat.
Muy man, muy yow, muy keneen ak keneen ñoo
Mais yow waa GFM buñ la sol, buñ daan sol Lacoste yi, gis nga grand bal, xam nga dañ daan teel a ñëw.
Waaw.
Borom Lacoste GFM daan ñëw wala SSP.
Waaw.
Buñ daan ñëw rek, boo leen séenee rek sa xol bi day sedd, da nga naan ndeysaan ndeysaan, ziar naa leen, da nga leen di jox cër de telle sorte que ñoom ñu ni seen carte d'identité lañ sol. Waa ak ñoo bëri tiitar nag waa GFM. Nuyu naa leen.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di wax ni tamit tey émission bi dañ fay am ki nga xamante ni mooy suñu invité. Mu jugee ba xam nga xamante ni moo di Italie, mu nekk un Sénégalais boo xamante ni mu ngi ci diaspora bi di def liggéey bu am am solo. Yaakaar naa ni sur les réseaux sociaux ñun ñëpp miin nañ ko, mu nekk Djiby Samb, plus connu sous le nom d'artiste Maestro Djiby l'artiste. Djiby, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la wax ni ñu ngi jégalu ndax ñu ngi woon ci ambiance bi. Waaye xam naa ne ambiance bi yow it ci nga bokk. Gis naa nga xaw a yëngal tuuti tànk.
Ah oui, non, si laa bokk, ci ambiance bi.
Yaa ngi waajal le 4.
Waaw, le 4 maa ngi koy waajal.
Incha Allah.
Maa ngi koy waajal.
Yaakaar naa dina la fekk.
Waa, dina ma fekk incha Allah. Dina ma fekk.
Kon ñoo koy baaleendoo.
Kon ñooy àndandoo.
Waaw, ñooy àndandoo. Léegi dañuy daal di jublu ci li nga xam moo di waxtaan bi. Djiby, ñu gis la nga nekk ci métier boo xamante ni lu rare la, mu nekk artiste. Di dessiner, di nekk ci ay affaire. Maanaam man fi may njëkkee ñëw ak yow rek mooy Djiby, kañ la commencé li nga xamante ni mooy liggéey bi? Dépp xale la, xale yooyu soboon la temps xale bu ñuy jàng classe, yow nga làqatu ci ginnaaw di dessiner. Fan la dessin bi duggee? Wala da nga am maam yuy dessiner, wala da nga am papa buy dessiner, wala lan la? Fan la dessin bi duggee?
Dessiné bi mu ngi ma ñëwee bi ma nekkee xale. Daan naa dessinentu, mais nekkul woon lu ma bëgg. Nekkul woon lu ma bëgg. Man boo xoolee ñëpp, sama koñ fi ma dëkk, ñëpp si football lañ ma xamee.
Ok.
Maanaam dama daan football, di footballantu ay nawetaan, xam nga. Ba Yàlla def un jour ma jóge fi dem Italie. Boobu ça n'a rien, mosuma woon sax xam lan mooy dessin.
Waaw.
Mosuma ko def.
Kon fii ci Sénégal mosoo fi dessiné?
Mosuma fi dessiné dara. Mosuma ko suivre, mosuma def école, mosuma fi def dara. Et par la suite si laa dem Italie, continuer sama carrière footballeur. Di football si équipe yu ndaw ndawaani.
Ok, yow footballeur nga?
Waaw, footballeur laa woon.
Footballeur nga woon.
Moom laa woon.
Ban poste ngay joué?
Maa ngi doon jouer milieu terrain.
Milieu terrain.
Milieu terrain laa doon jouer.
Boo nee footballeur nga woon ne milieu terrain, sama xel day am ci lu mu dem quoi. Dafa am suñu benn grand boo xamante ni mooy dafa yàgg kaw Italie. Mu ñibbisi indaale ay maillot yu bari quoi, jox ko ASC bi. Mais xam nga moom mënoon na yem foofu. Mais du ko def. Xam nga rek moodu moodu yi bu ñu doog a ñëw dañuy bëri tiitar. Maguette la tudd sax, mu ñëw indaale ay maillot jox ko ASC bi. Mais mënoon na yem ci soutenir ASC bi. Mais yàgg na football, mais manqué na entraînement.
Ok.
Gis na ni waa koñ bi rus nañ ko rek, grand bi xuus xabaabal daan ne day daal di football ci ASC bi, bëgg naa fee mos ko quelques matchs avant may ñibbi. Gars yi xam nga rek bu ñu la rusee am sa complexe, yaa indi maillot koñ bi.
Dëgg la.
Gars yi ne ko garaawul, loolu mun nga football. Grand bi ñëw nekk ci terrain bi, indiwul entraînement, indiwul dara, daa dëgg premier bal, gars yi siif ko, toj kër gi. Gars yi lijjanti ko football, moom laalaatul bal, laalaatul bal. Gars yi lijjanti ko football, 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 football ba égaliser. Gars yi égaliser nañ, centré waat, joxaat ko bal bi, mu téye waat ko di xiin xiin, gars yi siifaat ko, tojaat kër gi. Ñu mi-temps.
Ñu mi-temps.
Ñu dugg, coach bi laay wax de.
Waaw.
Gars yëpp a ngi toog, coach bi ñëw waxtaanam quoi.
Waaw.
Sa waay kenn mënulu ko dara ak numéro 10 bi ne jox leen ma fukk bi, moo boot 10 bi, takk capitaine bi, ñëw toog, gars yi tiim coach bi ñëw tiim équipe bi yëpp jàkkaarloog ñoom. Ah, numéro 6, ah, del génn samay bal waaye, ah, parce que fi nga koy perte du yoon. Ah, boo paree jox ko latéral bi, latéral bi yaa ngi ñëw, mais da ngay indi centre latéral. Yow tamit boo demee indi centre yow xaaral numéro 9 bi, yow tamit bu gars yi centré, 11 baa ngi daw sànq ba léegi di indi ay centre, bu centré bëkkal bal bi, 9 bi yow tamit tourné daan ne 10 bi, yow simil suñu maillot, ah, yow nga delloo capitaine bi, gardien yow tamit del gaaw ci relance yi. Moom génne nañ ko terrain bi, xamul moom yëgul saa daa gees ne ko yow simil suñu maillot, yow numéro 10, yow simil suñu Gardien gaawal ci relance yi, yow jën del gaaw a centré.
Waaw.
Moo tax su ma la déggee nga football ba nii milieu terrain nga rek, sama xel day dem si ndax du doo mës a ñibbisi waat fii indi leen ay moyens ne da ngay duggaat ci terrain bi.
Waaw, loolu moom.
Entraînement la laaj, dañuy génn Mbaa doo mel ni màgget.
entraînement la laaj. Non, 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 man moom fooyoo ma ko sax. Booy dañ may toppale, xam nga, nañ fubal, nañ fubal, mais du ma ko sax caaxaane. Mooy loo xës ba bàyyi rek. Mooy que ne xam nga. Mais des fois nag di nga fubalantu. C'est mënul ñàkk quoi.
Ngay fubal ci amateur.
Waaw, di nga fubalantu maanaam ay match normal quoi. Match calcio normal.
Dafa jot a nekk sa passion.
Ci nga dugg ci li nga xamante
Ouais, par la suite nag en janvier 2023.
2023 bi passé.
Bii passé nii. Ci laa doog a commencé nag. Dama ñëw sama deuxième vacances Sénégal. Léegi bi ma delluwaatee, ma commencé di commencé am ay idées artistiques, mosul ñëw sama xel nag, mooy que ne Yàlla la quoi, man je Waaw, lu doon nelaw si man la, xam nga, mais mbiru Yàlla dëgg la.
Kon lu doon nelaw ci yow la.
Xam nga, léegi si laa commencé di dessiner ay affaires yu ndaw quoi. Léegi par la suite sama ay xarit ñëw suñu kër seet si ma benn dimanche. Et si boobu nag ñu gis sama premier dessin.
Œuvre yi ngeen gis si ginnaaw ni.
Sama premier dessin bi, après ñu ne ma: mais booy, yow xam nga, yaa ngi kii quoi, yaa ngi yàq.
Kii kan la? Ah donc ki njëkk a ñëw laa.
Ki niroo na xiir saa de.
Non, Maymuna Fall la woon.
May mun a.
Non, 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 ku góor ki laa wax. Am na ku sol mbax.
Ah, Xiir saa après di dessin bi dina ñëwaat.
Ok.
Nga wax ma kan la.
Kii laa wax, attends, demaata.
Ah,
Waa kii dafa niroo waxuma la kii de, kii laa wax.
Kii kan la?
Xaw ma kan la.
Xamoo kan Ñu yeggale, daa niroo xiir.
Dafa niroo xiir saa. Tos yow la.
Xiir saa amul faas, man maa am faas kër ga.
Xiir saa am na tuuti.
Yeggale waxtaan bi. Ah.
Bu ma bàyyi di ma def nii.
Ok, et par la suite sama xarit yi ñëw foofu noonu, ñuy waxtaan, ñu ne ma pourquoi pas, xam nga, nga essayer, nga commencé, xam nga, maanaam Yàlla waxul kenn dara quoi, essayer rek. Ñoom ñu taxaw ma si nag, jàppale ma si bu baax sax, di ma soññ chaque jour. Léegi par la suite laa commencé nag dessiner benn influenceur foofu noonu en Italie, boo xam ne dafa siiw foofu noonu.
Tudd?
Mu ngi tudd Gaia Bianchi.
Gaaya Bianchi.
Gaia Bianchi.
Xam naa ko.
Talla war na ko xam sûrement.
La léegi dañoo bàyyante, sama xarit la.
Mais Toch, yow ni.
Yeggale.
Léegi nag par la suite, xam nga, après affaire bi xaw a dem viral, loolu moom ma gën a yokk motivé nag. Ma commencé nag di dessiner ay artistes yu mag a mag, xam nga, di def ay monstre comme ni ngeen koy gisee nii.
Mais auparavant daan nga xool ñi nga xamante ne mooy yeneen dessinateurs yi nga xamante ne ñoo la jiitu ci art bi, ko ci mel ni ay Boubou Design wala genre yooyu noonu, ñoo bokkuñu ci la ñi la inspiré wala?
Yee, Boobu Design bokkoon na si talent wam, daf ma neex, mais xam nga, talent artistique yi bokkul quoi.
Ok, moom li muy def ak yow li ngay def bokkul.
Moom li muy def ak man li may def bokkul.
Kii day rap, kii day way.
Voilà.
Moom dafa mel ni peintre la.
Moom peintre la. Mais man maa ngi gën a spécialisé aussi hyperréalisme.
Hyperréalisme.
Hyperréalisme mooy dessin portrait boo xam ne day dépasser photographique. Xam nga, si loolu laa gën a spécialisé wu.
Nice.
Mais boo xoolee, am na artistes yoo xam ne dañuy mën peintre, duñ mën loolu. Wala artistes yoo xam ne dañuy mën loolu, duñ mën peintre.
Ok.
Yeah, noonu la demee.
Waa man Toch, ba nekkee nii di invité ko, ci laa dem découvrir ko ci Instagram bi. Mu nekk def na fi ay réalisation yoo xam ne macha Allah. Ku ko gis du werante, parce que tey ko xool sourire beeg mbaxane bu Toch bii nii, nga xam ne moom la. Jibi, naka nga gisee actuellement métier dessinateur fii ci Sénégal? Et que yow, lan ngay motiver ci jeunesse yi ba xam ñi ngi ci bu baax a baax par rapport ak extérieur?
Allora, boo xoolee.
Allora la wax.
Alors waaw.
Waa Italie.
Italien.
Non, boo xoolee man.
Man ngaa ñibbi dinañ làkk italien.
Bien sûr, amul benn problème. Et c'est pas facile. C'est pas facile. Boo xoolee artistes yu mag yi, boo toogoon ak ñoom dina la ko wax. Dinañ la wax seen jaar-jaar fi ñu jaar. Dara xëyul xëy rek sotti. Maanaam mbir boo si nekkee day ànd ak constance, discipline ak travail acharné.
Dëgg la.
Loolu moo lay maanaam yóbbu yenn niveau yi daal. Maanaam boo xoolee même exposition yi yombul. Yow il faut que nga wane loo xam ne tubaab bi dinañ la mën a jox bopp, dinañ la mën di invité seeni exposition, dinañ la mën di bàyyi xel daal.
Exposition yi foofu nu muy demee? Ay événement la yoo xamante ni dañuy ñëw ne tey spécial ñiy dessiné ñoo ñëw, comme ni rappeurs yi di tëggee seen concert. Mbalax maa ni tëgg li nga xam mooy sa concert, noonu lay demee foofu ak yéen seen métier?
Si exposition yi mu ngi demee, alors da ngay maanaam dañuy invité artistes yu bëri. Ay dessinateurs bari yoo xam ne dañuy du jóge partout dans le monde. Ay États-Unis wala Sénégal.
Concours la.
Concours lay doon quoi. Concours lay doon. Léegi après day am ay prime, ay prime yoo xam ne da nga koy gagné.
Jot nga am ci prime yi?
Waaw, man jot naa am si jot naa am si prime yi.
Mais foofu nag il paraît que xaalis bu bëri aussi nañuy jëndee.
Waaw.
Dañuy jënd xaalis ah.
Waaw.
Kon yow waaw, xaalis bi demee noonu.
Jënd lu bari, ah. Am na xaalis.
Léegi mën nga ñoo jox, mën nga ñoo estimer tuuti benn valeur boo xam ne sa benn article mës nga ko jaayee?
À peu près ay
À peu près.
À peu près maanaam si parce que dama participer woon benn jour li ñuy wax Casa d'Art, Casa d'Aste. Maanaam da ngay dugal say ay œuvre d'art. Léegi après gars yi dañu si investir. Mais comme ni ñu koy waxee rek, monde art bi dafa doy waar. Yow mën nga gagner, comme mën nga gagner lu bëri, comme mën nga gagner lu tuuti. Comme loterie rek, xam nga. Et foofu noonu maanaam yooyu noonu mën nga si gagner à partir de 10 000 euros jëm kaw. Xam nga. Mais dañuy jëndandoo sa comme cinq œuvres d'art yoo xam ne moom lañ lay fayandoo lépp.
C'est parfait.
Noonu lay demee.
Est-ce que sa xel a ngi ci un jour nga organiser fii Sénégal benn événement bu mag boo xamante ne c'est spécial pour affaire œuvre d'art yooyu noonu?
Bien sûr, bien sûr, man sama rêve yëpp loolu la. Parce que man loolu laay xeex quoi, parce que fee ne ñu nekk ni dafa am ay jeunes yoo xam ne dañuy bëgg réaliser fii Sénégal loo xam ne seen doomu réew ñoo ko liggéey foofu daal, bëgg ñëw fii nii def ko fi. Xam nga, man samay rêve Sénégal dafa bëri. Maanaam bëri na daal, exposition art bi dafa yaatu daal, mënoo xam daal.
Dëgg la.
Bokk na si tamit ubbi benn institut formation boo xam ne day jàngal jeunes yi pour ñuy defar dessin hyperréalisme de A à Z, xam nga. Ba pare di leen jàppal, di leen wan yoon bi, art bi nu muy demee, nooy def ba mën a jaay say tableau ak xam nga, ak bari cause yoo xam ne moo ngi ci biir daal.
Ok, lan mooy varicose? Lan mooy varicose?
Maanaam ay affaires yoo xam ne moo ngi ci biir. Yu bëree bëree bëri. Dafa yaatu daal.
Récemment gis nga fi Dakar mu am benn organisation bu mag muy biennale bi. Noo ko gisee?
A biennale bi maa ngi ko doon suivre fële, mais c'est maanaam daf ma neex quoi, parce que man xamoon naa si ay jeunes artistes sénégalais yoo xam ne ñoom participer woon nañ si. Si Instagram bi lañ xamee, échangeante ay, xam nga, di motivante. Man maa ngi leen doon gis seen œuvre d'art yi ñu exposé ko foofu noonu et ça m'a fait plaisir daal, ma gis ay kii gëm nañ seen bopp. Gëm nañ seen bopp, gëm nañ tamit, xam nga, mais des fois da ngay soxla tamit ku la jàppale.
Lu la jàppale, c'est Yombul, non, c'est pas facile.
yombul quoi, yombul.
Yow ñaata temps lay jël pour ngeen réaliser benn dessin boo xamante ni mooy, nu ñu koy waxee, hyper?
Hyperréalisme.
Hyper réalisme.
Hyperréalisme mu ngi jël ba un mois ba 2 mois.
Ah ouais?
Oh.
Ah oui.
Benn kii kese.
benn benn Dessin rek mën nga si jël un mois.
Parce que dessin boo xamante ni day romb photo, loolu yaakaar naa Kon doo cof benn wet, fépp ngay jël.
Loolu garaaw na de.
Non, te ba doo bàyyi dara. Man boo xoolee sax.
Mais yow démb si guddi laa la woon ne la defaral benn œuvre boo xamante ni pour le
Oui.
Mais tos na la ko woon sax, nan na la woon portrait bi.
Loolu lii ñaata temps la jël? Lii ñaata temps la jël?
Lii mu ngi jël.
Xool, waaw.
5 heures de temps.
5 heures de temps.
5 heures de temps nga ci réaliser lii. Non, c'est magnifique, mais lii dafa mel ni sama photo préférée bi la.
Ah.
Ay lay la la.
The king of African pop music. Yow dessin yi en temps normal da nga koy dessiner ci ay 2 mois wala lu ko teg?
Ça dépend si dimension bi, maanaam comme ça.
Bii démb si guddi nga ko commencé, 5 heures de temps nga ko defal.
5 heures de temps.
Léegi lan mooy différence bi? Pourquoi bii war a mën a nekk 5 heures de temps, bee war a mën a nekk ci maanaam?
Parce que Non, différence bi mu ngi nekk si taille de tableau bi.
Wala il faut tableau yi ñëw?
Mu ngi nekk si maanaam boo xoolee dessin, am na benn dessin yoo xam ne maanaam day am ay mesures daal. Bii nii je peux dire que xam nga bu ndaw la moo tax nga def si temps boobu noonu. Bu fekkee yu mag yi mooy gën a jël temps. Mooy gën a jël tamit.
Maa ngi yëndu photo bi mu mujj gi tuuti ma wadd.
Comme bii nii sama ginnaaw. Voilà. Boo yooyu mooy.
Yooyu mooy gën a jël temps. Te boo xoolee man jegeeguma sax hyperréalisme ndax.
Ah bon?
Ah oui, ndax boo xoolee des na, chaque jour day des. Day des, day am luy des chaque jour, xam nga. Mais looy gën a dem au fil du temps, xam nga, ngay gën a améliorer sa loxo daal.
Tey jii nii ça vous arrive nit ku leen bëgg a contacter wala ñu bëgg a am seeni information wala nit koo xam dafa bëgg ku ko dessiner, wala ku bëgg am benn œuvre bu mu bëgg ñu dessiner ko ci li nga xam moo di hyper réalisme, dañ leen di contacter.
C'est magnifique.
Tey ku la bëggoon contacter, fan la la mën a amee? Ci la moo fa nekk, ban tur?
Ku ma bëgg Alors si Instagram bi maa ngi siy def Maestro Djiby l'artiste. Boo xoolee sama données yëpp moo ngi si. Sama site internet yi ñoo ngi si.
Maestro Djiby l'artiste comme nii ah. Moo nekk nii.
Oui.
Waaw.
Et sama numéro de téléphone tamit moo ngi fa.
Mooy sa numéro téléphone moo ngi ci Instagram.
Si, moo ngi ci Instagram bi.
ci Instagram bi.
Ah, kontaan nañu de, maestro.
Non, ñoo leen maa la gën a kontaan.
Vraiment kontaan nañu parce que vraiment ñun amuñu lu dul jeunes yi. Muy woykat bi, muy dessinateur bi, muy li képp koo xam ne dafay bay waaram ci wàll boo xam ne mi ngi ci. Dañ lay invité. Parce que plateau bi, c'est fait pour la jeunesse. Donc yow ñi ngi lay féliciter bu baax a baax a baax ci say archive ak ci say réalisation et que ñi ngi xaar yeneen ak yeneen ak yeneen.
Yeneen ak yeneen, incha Incha Allah.
Ñi ngi lay xaar ci yeneen plateau aussi. Ça nous a fait plaisir recevoir la fii ci plateau bi.
Incha Allah. Incha Allah.
Di kontaan ci yow bu baax.
Mais maa ngi waajal benn bu ma delloo.
Et que yow,
Italie, waaw.
Damay waajal benn exposition bu mag a mag foofu noonu. Exposition personnelle lay doon, boo xam ne sama œuvre yëpp laay laay exposé daal.
Ngay
Yi ma defarandool yëpp, benn collection la daal.
Voilà.
Collection bi mu ngi tudd "L'Afrique est une génération conscient".
Waaw.
Loolu, j'aime bien cette idée.
Aha.
Voilà.
Ci bi, macha Allah, c'est magnifique.
L'Afrique L'Afrique est une génération consciente.
Et une génération conscient.
Dëgg la.
Maanaam jeunes yi nga xam ne conscient nañ, xam nañ liñ bëgg ci àdduna. Et que ak jeune entrepreneurs yi ak jeune leaders yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir daal. Et xam naa dinañ ci gën a job ci loolu, incha Allah.
Ah, façon ça nous a fait plaisir, ah.
Léegi, bu ko defee kon Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañu bu baax a baax. Di kontaan ci ñi nga àndal, équipe bi yëpp si ginnaaw.
Toch. Surtout.
Ñoom Maguette.
Ñoom tamit maa ngi leen di sant bu baax.
Ñoom Talla l'artiste.
Ñoom Talla.
Xam naa Talla moom ñàkkul.
Daanaan la.
Dinaa ko mos a dalal ci plateau.
Artiste la.
Talla artiste la, c'est un mannequin, moom tamit Italie la nekk.
Macha Allah, kon dinañ ko xaar.
Mais nee na moom ci silence rek, ci silence rek.
Ci silence.
C'est mon frère, mais ci silence rek.
Talla.
Léegi Toch, dafa am benn challenge boo xam ne ku fi ñëw, balaa ngaa jóg di nga ko wax. Boo amee benn message booy lancé ci légende bi Youssou Ndour, ban message la nga ko bëgg a wax?
Yow démb nag ma ne woon avant ngaa ñëw sax mu ngi woon sa xel pour nga dessiner ko. Voilà, di coup far bi nga ñëwee démb, man la defal ñu benn œuvre boo xam ci moom la jëm. Nga ne ma ça fera l'occasion, mais malheureusement indiwuma samay matériel yëpp. Voilà, parce que dama ñëwoon pour vacances, ñëwul woon pour liggéey. Voilà, c'est ça. Léegi lan moo la inspiré woon à ce que nga bëgg a dessiner ki nga xam moo di légende bi?
Youssou Ndour, c'est un légende. Loolu moom kenn dootu ko présenté ti kenn. Et que maanaam dama gis ay histoire am, musique am. Dans la musique day wax li ma gën a marqué ci moom. Day wax, day raconter la vie quoi. La vie propre, xam nga. Maanaam àdduna la lay jàngal, di ko jàngal mag yi ak ndaw ñi. Loolu moo ma gën a marqué ci moom. Dama daan déglu ay son am comme Famara.
Famara.
Xam nga.
Famara Nice song, waay.
Waaw. Yooyu noonu temps xale daf maa neexoon. Léegi nag loolu moo ma gën a marqué ci parce que boo xoolee enquête si art bi tamit, looloo si am. Ñun message yi nekkul ne dañuy dessiner nii rek.
Dëgg la.
Parce que luñ dessiner rek am na message buñ si bëgg a lancer.
C'est vrai.
Xam nga.
C'est important.
Voilà, loolu moo tax ma gën a inspiré wu.
Merci.
Acca, kon Xam naa ne la légende moom tamit kontaan na.
Kontaan nañu.
Ñun ñi seetaan, téléspectateurs yëpp kontaan nañ.
ñu ngi Seetaan,
Di wax ni Sénégal kontaan nañ ci yow, diaspora bi tamit kontaan nañ ci yow. Di rafetlu bu baax wax liggéey bi. Di la wax ni boo demee foofu ak nga nekk fii yëpp benn la.
Benn la.
Nit amul lu dul sa réew. Yaa ngi marqué foofu sa empreinte. Comme ni nga ko bëgg a defee fii tamit, yàlla na Yàlla sottal lépp.
Amiin, amiin, amiin.
Programme yi fi bëgg a samp yëpp, yàlla na ko Yàlla mottali. Ñun ñëpp ñu ngi derrière toi.
Amiin. Amiin.
Vraiment gis nañ œuvre yi ñu ciy defar ak lépp. Lépp nice na.
Amiin.
Di la kontaane bu baax a baax, di la wax ni doyaluñ ci plateau bi.
Non.
Waaye dafa am yeneen daanaan yoo xamante ne ñu ngi fi di ñu xaar.
Inch'Allah.
Ku ci mel ni Xirsa mu ngi fi. Ku ci mel ni Baara Boy mu ngi fi. Dañuy daal di dalal léegi léegi ki nga xamante ni moo di Xirsa. Ñu daal di jublu ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi mu nekk spécial Noël, 31 décembre. Tamit yaakaar naa fii la ñuy ñëwaatee, dooraat ko fi, wala 1er janvier la ñuy ñëwaat
Waaw, fii la ñuy ñëw fëggaat ko fi parce que loolu moom faaw mu am.
Acca kon balaa loolu nañuy dem Ak ki nga xamante ne moo di Xirsa tout donné, ñu daal di dugg si laal benn playback, daal di waxtaan tuuti.
Waxtaan tuuti, waaw.
À tout à l'heure.
Ay ci léegi léegi, incha Allah.
Ayca.
Na ànd ak ay tàccu nag waay, tàccu leen waay. Na ànd ak ay tàccu nag waay, tàccu leen waay.
Est-ce que pare ngeen? Le Grand Bal revient comme chaque année pour démarrer en force l'année 2025. Waouh waouh! Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, retenez bien, le samedi 4 janvier 2025, fan la ñuy tase ci Esplanade du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose pour la plus grosse ambiance de ce début d'année 2025. Youssou Ndour et le Super Étoile, affaire bu nar a doy waar.
Emule, emule, oui.
Son et lumière bu amul fenn à partir de 21h. Da ngeen bëgg a fekkee événement bi, jël leen gaaw seen ticket. Ticket fausse 10 000 francs, ticket tribune 20 000 francs, tribune VIP 30 000 francs, MIP 50 000 francs. Lu baax dañ koy tàmm, kon daw leen gaaw uti seen i ticket ci site Teew Ticket, wala tamit mun ngeen scanner seen QR code ci affiche Le Grand Bal. Ticket yi nag disponible na ba pare. Vous pouvez également acheter vos tickets physiques dans tous les points de vente habituels. Pour plus d'informations, appelez au 33 869 91 83 ou appelez au 76 673 20 20, wala tamit mën ngeen woote ci 77 627 41 41. Youssou Ndour, la star légendaire. Youssou Ndour, l'empereur de la musique africaine. Youssou Ndour, toujours imité, jamais égalé, vous donne rendez-vous en compagnie du Super Étoile pour le Grand Bal 2025 à l'Esplanade du Grand Théâtre. Xam ngeen lan la tey mu neex. Est-ce que pare ngeen? Le Grand Bal revient comme chaque année pour démarrer en force l'année 2025. Waouh waouh! Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, retenez bien, le samedi 4 janvier 2025, fan la ñuy tase ci Esplanade du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose pour la plus grosse ambiance de ce début d'année.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, ndaanaan yaa ngi foofu noonu di jaabante di ñëw, waaye balaa ndaanaan ay ñëw, ku ne xam na ni sànq, comme ni ma ko waxee woon, ni ma ko annoncé woon sànq, ku wax réveillon, wax li nga xamante ni moo di 24 décembre, wax li nga xam moo di 25 décembre, spécial Noël, di nga wax lekk gi, wax naan gi, wax noos gi. Balaa ñu dugal artiste yi, il faut ñu bàyyi leen ñu noos. Xiif naa laa war a dugal, waaye moom ci ginnaaw topp ki nga xamante ni moo di Thiat traiteur la main d'or. Bu mu bëggoo rek man ko kon bàyyil Thiat mu ñëw, ñu doog a waxtaan ak moom ci lii lekk yu neex yi mu ñu fi indee, traitement beeg yi mu demee. Thiat la main d'or, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax di la dalal suñu plateau Weekend Star, mu nekk weekend xale yi. Weekend Star la, man maa ngi woon samedi de di la dalal ci suñu plateau muy seetu xale yi. Tey mu nekk spécial 25 décembre Noël, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Merci Tos, ñu lay nuyu di la jaar. Nuyu Soupa. Nuyu ñu seetaan plateau bi yëpp. Di leen wax ne merci ci invitation bi.
Waaye merci beaucoup.
Waaw, man de ça m'a fait plaisir amaat la fii nii ci plateau bi, parce que vraiment maa ngi ko xamee ci Kebs Thiam. Kebs Thiam, suñu grande sœur bu baax bi nga xam ne mi ngi ci télé bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que yàqu ci dara moom tamit, parce que bu demee Waaw, moom guddi war na ñëw ak programme bu garaaw, bu garaaw, bu garaaw, bu garaaw.
Moom tamit guddi war na ñëw ak Fii ci décembre yii.
Mais 22h moom, xoolal bu leen zappé télé bi, duñ leen may dara. Yeneen télé yi moom, xoolal na baal leen ñu ko rek. Ah, baal leen ñu ko, mais tey kenn du leen seetaan. Ñoom sax ñun dañuy làkkatu, dañu seetaan. Waaw, mu fas mu def réalisation yu extraordinaire fii nii ci kër gi. Moo tabaski ñu ànd cee woon ak moom, mu ñëw def fi ay Adja Vessel tamit indi woon na ko fi Weekend Star. Donc boobu yow da nga raté, parce que doo kii mu nekk koo xam ne mi ngi bay waaram, nekk jeune entrepreneur, ubbi restauration, macha Allah, di ci former ay jeunes, macha Allah, di ci def ay loo xam ne affaire bi extraordinaire. Ba tax na démb sama xel dem ci moom, ma daal di koy woo. Bañ a luñ ci dara. Waaw, mu ànd ci ñun ak la complicité de Eva Gomis. Gros bisous à toi Thiat, nuyu nañ la.
Waaw, mais Soupa, maa ngi lay fay.
Yaa dëgër.
Di la jaar bu baax. Di jaar Tos en même temps. Di leen wax ne leen bonne fête.
Ah, merci beaucoup.
Ah, vraiment kontaan nañ ci invitation bi nga ñu invité. Di wax ne ñëw nañ suñu domaine bi nga xam ne moom lañ jàng xam ko. Ndax fii suñu kër la.
Dëgg la.
C'est pas la première fois. Di nuyu Kebs Thiam mi nga xam ne moo waral lépp. Vraiment ñu ngi koy ziar bu baax. Di leen wax ne tey dañ leen indi benn petit buffet bi nga xam ne nii pour accompagner seen émission. Parce que émission bi ñëpp a koy seetaan.
Dëgg la.
Et puis ñëpp ko bëgg. Je pense que nii ku ci ñëw rek jàppal ni da ngay ñëw rek bay sa waar. Mais émission bi noppi.
C'est la jeunesse, ouais.
Waaw, vraiment moo tax ñu ñëw tey indi leen benn affaire bi nga xam ne nii, je pense dina leen neex. Présenté leen ko.
Robia, mën nga ñëw jëlal sunu table bi.
Boo ñu doon présenté suñu table ji yaa ji lan ak lan la ñu mën a
Waaw, tey dañu leen indi bûche. Parce que ñu ngi nekk ci, parce que période bi mooy période bûche.
Ok.
Xam nga Sénégal ñu si bëri dañu yaakaar ne
Ban moo ciy bus? Ban moo ciy Ban moo ciy bus?
bûche?
Ma xool.
Voilà.
Bi mooy bus.
Waaw, li mooy bûche. Lii mooy ay bûche.
Ok.
Maanaam lii lu ko tax a jóg mooy pour le 25 décembre.
Ok.
Du le 24 ni 23.
Lii kenn du ko lekk le 24.
Non, mën nga ko lekk le 24.
Boo ko lekkee le 24, lan moo la ci mën a fekk?
Non, dara du la ci fekk. Mais le 25 moo ko moom.
Pour li nga xam moo di le 25.
Comme tey jii ni ñuy waxee cere. Exemple tey tam xarit.
Ñëpp ñu war a xalaat ne guddi gi ñu war a lekk cere et tout. Tey Nag bûche bi le 25 nag, ñëpp dañuy xalaat na cadeau yi.
Dégg naa la.
Bûche lañ koy def. Mais bûche bi nag duñ ci du wéet moom kese. Parce que dañ ko accompagner ak ay apéro.
Day ànd ak ñoom doomu ndeyam.
Ñoom doomu ndeyam.
Ñu dar ko.
Ñu dar ko. Mooy gis nga yi nga gis, kepp yi nga gis nii.
Waaw.
Tey jii mën naa kepp yi, waaw, c'est ay mini shawarma la.
Ki da koo kepp.
Waaw.
Barke ak kepp ci yére laa ko xamoon.
Waaw, dañ ko kepp.
Boo fóotee ba mu wow.
Waaw.
Nga weer.
Ñu kepp ko, indil leen encore ay pilon yoo xam ne nii dana accompagner sa plateau en même temps. Plus encore lii ay moule la. Moule yoo xam ne dañ ko farci.
Mool pour tabax kër la wala?
Non, moule fruits de mer la nag, c'est dommage bii.
Yaa ngi wax sama bëgg-bëgg.
Waaw, bii fruits de mer.
Baal ba caméra yi fay.
Waaw. Bii fruits de mer la.
Du ma ko jaar.
Encore ay jambonnette de poulet.
Jambonnette de poulet.
Waaw.
Yeah.
Jambonnette de poulet parce que fête la. Ah, lii ay brochette de crevettes.
Brochette de crevette.
Pané.
Yow ba léegi ci sama domaine.
Lépp maa ngi ci fruits de mer parce que Période bi période fruits de mer la, mooy fête.
yaa ngi ci fruits de mer.
Bu ñëwee ci 24, 25 ba 31 décembre. Ñoom moom lii. Kon bu ñu toogee rek ma yaatal la. Expliquer la.
Gis nga suba, gis nga liñ dressé table bi.
Non, dama kontaan nii parce que Waaw, laal nañ ko.
Laal nañ li nga xamante ni moo di bûche de Noël. Laal nañ, gis naa fa ñoom crevette. Gis naa fa ñoom mool. Brique. Gis naa fa ñoom kepp. Barke alxuraan.
Lépp ci ak ay jus.
Man dama kontaan parce que
Yaa dëgër.
Ak ay jus.
boo xoolee jus yi moom, jus am di nga ko naan te yow doo ko mës a naanati feneen. Moom léppam da cee am touche personnelle bu mu ciy indi.
Jus dafa neex.
Gis nga plateau salé yi nii nii, boo ci ñam da nga naan lii musuma ko lekk fenn. Parce que lekk bu ci nekk da ciy def waaram. Da ciy bay waaram maanaam ci lépp. Bu la dressé actuellement ngénte nga ni foofu la mënee. Bu la dressé mariage nga ni fii la mënee, cérémonie religieuse nga ni fii la mënee. Macha Allah, cat daal c'est la main d'or. Man événement laa bëgg sama xol.
Xam ñi fa ne.
Et puis dafa xam lekk bu neex tamit.
Waaw.
Xam nga moom connaisseur la.
En lecteur la. Waaw, su pas kii wax na la de.
Mais dégg naa bi émission bi passé nee na ñëpp nag tos moo gën a xam lekk nag. Gars yi wax nañu.
Waaw, loolu am na.
Léeg-léeg ma xamoon.
Loolu am na.
C'est que man mayga laa gën a miin.
D'accord, moo tax léegi la menu 31 dañuy def ay menu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, da ngay def ay menu.
Ay menu, waaw.
31, te li ci gën a neex moom mooy prix bi dafa yomb.
Ah,
200 000 francs.
200 000 francs.
Nga am sa plateau salé 40 pièces. Nga am ci entrée salade mexicaine, salade d'avocat, salade composée à la main d'or. Loolu touche personnelle am la. Di nga ci am plat chaud, pintade grillé, caille au four, méchoui d'agneau farci aux trois poulets. Li jar na de. Après nga am ci say sauce, ah, am na ngeen di mu ci am sauce oignon, sauce verte, sauce oignon marine, sauce vinaigrette. Macha Allah, j'adore ça. Accompagnement salade verte, crudité, gratin, pomme de terre écrasée. Di nga ci am dessert aussi, fondant au chocolat, salade de fruits. Adresse mi ngi nekk fële ci Liberté 2 Thiat. Numéro téléphone baa ngi ni 33 864 57 57 wala nga jël 77 738 36 46. Thiat la main d'or.
C'est vrai que
Sa menu bi nag il faut nga wax lu tax nga wàññi prix yi nii.
Waaw.
Parce que ñun 31 décembre dañuy jóg rek couplé ak suñuy copine. Mais duñu xam fu ñu jëm.
Dëgg la, mais
dañuy wër di taxawaalu rek, dem taali pétard ba tànk yi pënd.
Dafa am lu xew léegi.
Paree sonn, ñibbi dem tëdd.
Dafa am lu xew ci 31 décembre.
Ren xam nañ fi ñu jëm.
Parce que nit ñi dañu nekk en famille. Léegi famille du ñu am temps war a dem salon, war a defaru et tout, war a ñëw di togg.
Dëgg la.
Léegi da ngay woo benn caat, mu jëlal la menu complet. Di nga am entrée, apéro, entrée, suite ba dessert.
Kon mun nga ko livrer ba kër ga.
Ñu livrer la ko ba sa kër. Soo bëggee sax Ñu dressel la en même temps, defal la service bi.
Famille, yéen a ngi dégg. Ah bon?
Complet.
Les numéros de téléphone sont 738 36 46 wala 33 864 57 57, 77 738 36 46 wala 33 864 57 57.
738 36 46.
En plus il est professionnel.
Dégg ngeen li mu leen wax nii.
Te et puis li ci gën a garaaw mooy xam nga kaay, ñu si bëri xamuñu ko.
Kaay.
Waaw, day dégg ay œuf de caille.
Waaw, nenu kaay la koy dégg te muy ndaw rek.
Mais nag est-ce que xam na ni lu koy nee na gën a garaaw?
Ah ka waaw.
Kaay bi ci boppam moo gën a neex œuf de caille.
Kaay bee war a gën a garaaw nen.
Mais ñu ñëw ci pentat.
Moom ma ko nen.
Waaw, ñu ñëw ci pentat.
Pentat.
Pentat mooy naat.
Waaw, naat.
Ñu xamul pentat mooy naat. Tey jii boobu yooyu la ñuy togg, ay kaay, ay pentat, ay naat, ay méchoui d'agneau.
Yooyu ngeen di togg ay kaay, ay naat. Oh. Ndeysaan.
Yooyu la ñuy def pour uniquement pour le 31.
Mbote mu xamul dara.
Waaw.
Mbote mu mësta mooy yàlla.
Boobu mooy tudd xam sa xam sa.
La ilaha illallah.
Waaw, xam sa xam sa.
Xam sa xam sa.
Waaw,
loolu yëfi naar la.
Mbote bu am goût.
Yëfu naar la. Waaw.
Mbote bu am goût.
Boo xam ne macha Allah boo ko kiiwee nii rek di nga gis sax yenn kii yi.
Waaw.
Waaw.
Maanaam kii ratax ratax yi topp la.
Waaw.
Ndeysaan kii xam na ndawal, xam na Xam na ndawal.
Waaw, connaisseur la. Yooyu daal la ñuy def tos ak cérémonie yëpp nag. Waaw, tout la ñuy def. Dañuy def dîner de gala yi. Ah, dañuy def encore anniversaire, mariage, baptême, séminaire yi, tout la ñuy def.
Mariage. Dëj.
Lépp la ñuy def, dëj sax dañ koy def. Waaw, dañuy def dëj.
Mais dëj moo gën a soxla loolu parce que
Waaw, dañ koy def si.
Da ngeen koy def.
Ku ne xam
Ndeysaan.
Dañuy def ay dëj.
Ku ne xam ne Mariage dañ koy préparé.
Waaw.
Ngénte ça se prépare.
Waaw.
Mais dëj ça se prépare pas.
Dëgg la.
Moo gën a soxla ay li nga xamante ne moo di ay traiteur ak yooyu noonu.
Dëgg la,
C'est vrai que nit ñi dañuy jooy, dañuy am lu leen naqari.
Waaw.
Mais nday baax tamit ñuy mos yu.
Mais séminaire yi, Thiat bàyyiwul entreprise yi, Thiat bàyyiwul dara, di nga koy gisee nii.
Séminaire yi dañ koy def. Plat du jour yi lépp ah. Am na entreprise yoo xam ne ñun ñoo leen gérer seen plat du jour yi, seen repas yi et tout, lépp ñun ñoo koy def.
Ok.
Waaw.
Ah kon
Mais kontaan nañ ci yow de, Thiat.
Maa leen gën a kontaan.
Bu baax a baax.
Waaw.
Yóbbante baa ngi noonu, les numéros de téléphone sont disponibles.
Léegi nag bëgg naa leen ngeen déguster.
Waaw.
Indi leen plat. Ngeen ñam.
Ñu dégusté, Aïcha.
Wala ngeen ñëw ngeen xool.
Aïcha.
Baax na.
Aïcha.
Le temps que ñu dalal suñu
Suñu beneen invité. Waaw.
Mu ñëw toog moom tamit mu bokk ci li nga xamante ni moo di Le temps que ñuy jubloo moom ci waxtaan bi, di la wax ni kontaan nañ bu baax a baax ci am la suñu plateau.
Dégustation bi.
Bu amoon information boo xamante ni bëgg nga ko jàllale rek, boo xamante ni bëgg nga téléspectateur yi gën koo xam ci décembre yi ñu jëm ak même yeneen événement yi ñëw, lan lay doon?
D'accord, lu may bëgg a jàll la mooy que nii d'abord ñu ngi ci 31 décembre presque. Démb lañ génn ci 24 décembre.
24 bi, waaw.
Macha Allah, di remercier clients yi nga xam ne ñëw Ba mokk dur.
Te dégg naa dëbb nga ko ba mu mokk. Kër yëpp ngay romb ñuy xeeñ ñax ndekete caata fa jaar.
Ñuy xeeñ lu neex.
Yaa dëgër.
Waaw, lu wow koŋ la.
Yaa xare.
Wallaay.
Acca.
Léegi nag moo tax ñu ñëwaat ci 31 incha Allah. Ñi ngeen confiance bi ngeen amoon ci 24 bi, bëgg nañ ngeen joxaat ñu ko incha Allah pour le 31. Ñu defar laa leen lu garaaw, changé nañ menu bi, defaat nañ beneen menu ak prix bu yomb à 200 000 francs. Di wax client yëpp, mën ngeen ñëw à masse incha Allah, ñu gérer leen, ngeen teel a ñëw indi seen i plat, ñu dressé leen, defal leen lu rafet te dina saf te dina neex. Xam ngeen Caat, miin ngeen ko ndax yàgg na ak yéen. Kon jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Adresse bi fan la?
Adresse bi ñu ngi nekk Sicap Liberté 2, côté Jet d'eau.
Liberté 2. Waaw.
Acca, kon mu ngi noonu, ah, menu baa ngi noonu, c'est des menus boo xamante ni c'est à 40 pièces. C'est à 200 000 francs, prix bu abordable. Numéro téléphone yi c'est le 77 738 36 46 wala 33 864 57 57. Képp koo xamante ni soxla nga ki nga xamante ni moo di Thiat Traiteur la main d'or, nga woo ko ci numéro téléphone yooyu mu dressé la sa kër 31 décembre yi. Ñëpp xam nañ ni jigéen ñi dañuy daal di sonn comme ni nga ko waxee léegi léegi. Vraiment ñu ngi lay remercier bu baax ci inspiration boobu nga am.
Merci.
Xam ne suñu jigéen dañ daan guddee salon, yàgg fa, affaire yi métti, ñu war a ñëw gérer njaboot gi, damay taali pétard yaay, damay def ni, damay def naa, loolu yëpp nga war ko gérer à la fois. Boo amee benn Thiat la main d'or à côté, def sa commande, mu livré la ko sa biir kër, nga ñëw rek dressé sa table. Ah, ku ne xam na ne àdduna bi léegi métteetul.
Métteetul.
Ñun ñoo ko bëgg a méttal suñu bopp.
Dëgg la.
Gars yi, woote leen ci numéro téléphone yi.
Ay ci ñëwoon ba pare service bi sax ñoo njëkk a professionnel.
Ndeysaan.
Ay xale yu yaru, ay xale yoo xam ne vraiment ku leen jël ci sa événement doo ci am lu la métti.
Man su ma duggee restaurant te ki may servir baraayewul, damay génnaat ci saa si.
Waaw.
Damay xam ne ñii mënuñu lu ñuy def.
Dëgg la, dëgg
Xoolal sa waay fa mu baraaye. Xoolal, non, macha Allah, ba pare sol ay gants. Xam ne kii Lii c'est propre.
Waaw, c'est normal.
Vraiment, macha Allah.
Jaajëf.
Voilà. Acca.
Am na ku naan régie, bu leen fàtte régie.
Bul fàtte waa régie.
Ay waay, waa régie waay, man ñii rek laa bëgg, bëgguma kenn.
Waa régie, acca.
Eva Gomis, ah, bonne fête à toi.
Aja.
La kooku moom di buffet bi yëpp dama ko yàqal.
Waaw.
Sunu Eva mooy sunu champion, moo nekk ci lii yëpp, moo ci nekk.
Jàmbaar la, barke Eva, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Moom boobu ba léegi nee naa ko Eva kañ ngay noppalu? Mën ma suma noppalu weeru baax waaye Eva bûche yeeg yëpp incha Allah dama la koy ñëw livrer léegi nii.
Eva, namm naa la. Gis ngeen. Ayca, mu ngi noonu. Bu ko defee ñu daal di dalal ki nga xamante ne moo di Xirsa l'artiste, moom tamit mu ñëw daal di waxtaan ak ñun. Le temps que ñuy daal di def suñuy dégustation ak ki nga xamante ne moo di Thiat.
Thiat Médor.
La Médor. Allez.
Thiat, kontaan nañ ci yow.
Ñu lekk te ñëw. Ayca.
Ñu dégusté.
Ayca. Ah, day xaar ma xam.
Ñoo ngi ci suñu deuxième numéro du journal du Grand Samb. Dem nañ nag ci lieu de rép ba tey ñoo ngi ci suñu deuxième numéro du journal du Grand Samb. Dem nañ nag ci lieu de répétition yi, mais je vous promets que ni artiste bi moo ngi leen di réserver du lourd. En plus dina am ay invités surprise, ay invités de taille, ay invités yoo xamante ne suñu deuxième numéro du journal du Grand Samb. Dem nañ nag.
Ayca, mu ngi noonu, ah, ñuy waajal li nga xamante ni mooy le 28 décembre. Ànd ci ki nga xamante ni mooy Momo Dieng, borom fukk penc ak ñaari. Ñu di leen wax ni Dakar yëpp pare nañ, diaspora bi pare nañ, waaye li nga xamante ni moo di sous-région bi ñëpp pare nañ. Tëngee lébu yëpp jug nañ, waaye waa Ndakaaru ak li leen wër yëpp nee nañ ko duñu leen bàyyi ak ñoom, parce que Momo Dieng wootewul samp kese, dafa woote li nga xam moo di samp national et kii de national di li nga xamante ni mooy les régions. Yaakaar naa ne ñëpp pare nañ fii ba Tambacounda, ah, Kaffrine ñëpp pare nañ, Saloum ñëpp pare nañ, fas yéene jublu fi nga xamante ne moo di Dakar Arena le 28 décembre, ànd ci ki nga xamante ni Momo Dieng. Les tickets sont disponibles, fosse bi mu ngi nekk c'est à 5000 francs. Li nga xamante ne moo di Yi mu ngi nekk à 10 000 francs, VIP 20 000 francs, waaye table SS, table SP moo nekk 250 000 francs, waaye table bu mag a mag bi mu ngi nekk ci à 500 000 francs, boo xamante ni day daal di jël ay personnes yoo xamante ni yéen ñëpp mun ngeen àndandoo ñëw foofu noonu nga xamante ni moo di Momo Dieng le 28 décembre, mu nekk champion national. Ñun ñëpp ñu koy waajal, di leen wax ni pare nañ bu baax a baax. Momo, boo paree rek pare nañ, loo ñu wanul baaluñu la ko, dinañ ñëw indaale suñuy tic tic, takk suñuy tic tic, fas yéene fecc ba fajar ànd ceeg yow. Di leen wax ni nag suñu ndaanaan bu mag a mag bi yegsi na ci plateau bi, mu nekk l'incontournable, l'artiste qui n'est plus à présenter dans ce pays, mu nekk Khirsa, mu nekk l'homme de The Voice. Yaakaar naa ni bokk na ci les rares Sénégalais yoo xamante ni dem nañ fi nga xamante ne moo di un peu partout, dugg fi nga xamante ni moo di si sous-région bi, du génn réew mi, yor li nga xam moo di drapeau réew mi, représenté Sénégal dignement, ñibbi si. Waaye avant loolu tamit am na fu mu jaar ak ñun, muy ay concours, ay Rani Super Band ak ay affaire. Mais depuis loolu tamit ñu ngi koy seetaan bu baax a baax. Mu nekk jeune boo xamante ni moom it mu ngi amélioré, di def liggéeyam, génn ak ñun ay tubes yu ama am solo. Bokk na ci artistes yi nga xamante ni marqué nañu ci li nga xam moo di 2024 bi, bokkoon ci li nga xamante ni mooy ay Raaya Music Awards, te yaakaar naa foofu cuune du fa bokk. Ñu bokkoon ci ay nomination les meilleurs featuring de l'année, ñu gis ko ci. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, waaw, bu ñu ko dalalee suñu plateau dañ ciy am contentement bu baax a baax, parce que am naa ne beneen contentement bi loolu c'est à part, parce que nga bokk ak nit ki ndey ak baay, ngeen bokk plateau, kooku da ngeen mën a waxtaan lu xóot a xóot a xóot. Khirsa, nuyu naa di la bàyyi nga nuyoon teg téléspectateurs yi, waa Diamaguène Kër Massar sans doute.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Ah, di nuyu aussi, balaa may sori ci nuyoo bi, damay nuyu Kër Massar fi nga xam ne fa laa bàyyeekoo. Di jox nuyoo bi nag di ko teg si loxo yi sama staff ñi nga xam ne fa la ñuy yeewoo. Muy ay ma staff, ñoom ñëpp ma leen nuyu, ñoom ñëpp nag, benn cat ba cat. Ah, donc may nuyu aussi sama yaay. Ah, di nuyu sama frère.
Man tey damaa fàtte nuyu sama yaay.
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay man.
Benn la.
Waaw.
Nuyu yaay, nuyu nan la.
Xam nga, donc di nuyu sama frère Toch. Ah, di nuyu nag, waaw.
Ndeysaan, lu raar.
Waaw, xam nga, donc di nuyu, waaw, di nuyu waa kër gi yëpp. Donc di nuyu sama yaay Aminta Sarr. Ah, sama yaay Tantiat Sarr. Ah, di nuyu aussi sama yaay Alima Sarr depuis Thiès. Waa R100 aussi. Ah, sama ami d'enfance yi nekk foofu yëpp, ma leen nuyu de passage. Donc di nuyu Sénégal yëpp. Donc Xiir Saa mu ngi nuyu ñëpp.
Waaw, Xiir Saa nag, tey danañ wax ni plateau bi ñu toog ni mooy spécial Noël, mu nekk 25 décembre. Man li ma lay njëkk laaj rek mooy démb nan nga dundee 24 décembre yi? Fanaanuñu, gisuma la kër ga, foo nekkoon?
Waaw, démb teeru bi wàcc na nag.
Ah waaw, démb yaa ngi woon teeru bi.
Waaw, démb teeru bi wàcc na. Donc may nuyu aussi personnel bi nekk foofu noonu, ñoom Talla Thiam. Ah, gars yi nga xam ne ñoom ils me font confiance. Xam nga, chaque réveillon de Noël man maay joué teeru bi. Ah, seen dîner yi maa koy joué. Ba ci depuis daaw, avant même daaw, seen brunch yi aussi maa koy joué tous les dimanches. Daaw ma def réveillon mu neex. Ñu ne ren nag Xiir Saa day ñëwaat. Donc démb maa ngi woon spécial réveillon fële ca teeru bi. Xale yi tamit ñu jox leen seen cadeau de Noël. Waaye mag ñi tamit ñu jox leen seen cadeau de Noël ci ay way.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais en tant que artiste, naka ngeen di dundee li nga xamante ne mooy décembre yi, période fête yi? Ku ne xam ne ni da ngeen di occupé. Récemment gis naa la nga joué fee nga xamante ne moo di COP 21, dëbb ko ba mokk, mu nekkoon gala national bi nga xamante ni rendez-vous la boo xamante ni ñëpp dañ koy joxe, mooy Xiir Saa fan buzz beeg yëpp dañ koy joxe tous les ans. Ren di passé mu amee woon fi nga xamante ne moo di COP 21. C'était le
C'était le 14 décembre.
Le 14 décembre.
Waaw, quatrième édition bi. Ñu defee ko COP 21. Même daaw aussi COP 21 lañ ko defee. Les premières éditions defee nañ ko Kër Massar lañ ko defee. Donc gala national, c'est devenu un rendez-vous.
Quatrième édition.
Ouais, quatrième édition. Donc commencé wuñ ko tey. Donc commencé nañ ko depuis 2021. De base ak waa Kër Massar nag, ñoom naa ne ñoom c'est le socle. Ñoom ñoo ko commencé. Donc njukkal bi yëpp ma leen koy delloowaat bu baax a baax a baax. Waaye nag fi mu nekk nii Kër Massar dañoo seet si waa Ndakaaru. Waaw, donc ñu décentraliser ko nag, indi ko Kër Massar, indi ko COP 21. Kadia aussi ma koy nuyu de passage. Donc gala national daal, c'est devenu un rendez-vous annuel surtout.
Xiir Saa ak musique am, ñëpp xam ni bu mu duggee ci musique yàggul. Mais ku ne xam na ni mu ngi commencé màgg, commencé amélioré. Naka lañ ko dundee? Maanaam Xiir Saa génn benn tube, ah, tube bi nekk bokk ci les meilleurs tubes de l'année. Mu nekk tout donné. Commencé génn ci mbedd yi, ah, xale yi di law langaamu, ñii di photo wu. Est-ce que Xiir Saa mu ngi añee seen kër ba léegi, wala est-ce que dina mën a sangoo douche ba mu daan sangoo? Est-ce que dina mën a tëdd fa mu daan tëdd ba léegi? Est-ce que dina mën a waxtaan ak seen waa kër? Parce que niveau bi mooy loolu quoi. Noo ko dundee?
Waaw, may nuyu sama yaay di ko wax ceebu ñebe bi tey neex na lool.
Sunu yaay, sunu yaay.
Donc Tey ceebu ñebe lañ togg. Waaw, kon kon mu leer ne kër ga laa añee.
Yaa ngi añee kër ga ba léegi?
Waaw.
Ak yow, kon yow demoo mixta.
Non.
Fii foofu.
Mixta.
Yow macha Allah, kon Xirsa, Xirsa, yow ku la xool xam ne ndaanaan nga. Yow, parce que bu la neexoon nga ni Kër Massar, après Mixtar ngay jaar, yaa ngi leen di nuyu, mais nuyuwoo kenn ku dul waa Kër Massar. Kon yow ku la xool dëgg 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 dinañ xam ne yaa ngi
Man maa nuyu man maa nuyu waa jàmm gën gi nga xamante ni fa laa juddoo, màggee fa, yaroo fa, di nuyu sama yaay Awa Baar, maa ngi koy nuyu, ci moom laa juddoo, hôpital jàmm gën bi, di nuyu waa Soweto. Man maa nuyu waa Kër Massar gi nga xam fa laa yeewoo, plus particulièrement waa Daaru Salaam ak ñi nga xam moo di waa Unité 9, fa may fréquenté di fa naane ataaya. Waaye man maa nuyu waa cité mixta gi nga xamante ni fa laay noppaloo, di fa wéer sama yàq, maa ko wax.
Waa léegi yow loolu yow Léegi yow loolu yow sa engagement la.
Où est le mal? Nit ki da nga dul nuyu fi ngay nekk yëpp.
Waaw, maa ngi nuyu sax waa jàmm gën de passage ah.
Yow yaa ngi nuyu waa jàmm gën, ndeysaan.
Ñun ñoo bokk jàmm gën, benn la.
Waaw, yéen a bokk jàmm gën.
Kii moom du nuyu mixta kii, famille bi benn sarax lañ am, man la.
Waaw.
Man maay ay mixta ay
Du ko nuyu, du ko nuyu loolu.
Non, moom génne nañ ko kër ga de, da ko yëgul rek. Waxtaanee nañ ko de, wax naa ko dem si guddi, nee naa ko génne na la bu yàgg.
Waaw, tamit jàpp ci rek, parce que des fois même bu nekkee dafa dem fee mixta, yow bul ci tayal, dee ko dem jëli.
Waaw.
Xam nga yow dee ko jëli.
Xam nga fii ku nekk sama bopp nga nag.
Moom est-ce que du sama kilifa? Xam nga kilifa, sa kilifa tamit da nga ko mënta wax dara lu bari.
Parce que sànq nee na Xirsa amul sikkim, maam sikkim.
Non, loolu ay wax yu sew la woon, garaawul. Mais naka nga dundee li nga xamante ni moo di
Eh, bàyyi ma.
moo di succès bi, ah, coow li, ah, morceau bi génn, sénégalais yi apprécier ko ba pare accueillir ko, bëggal ko seen bopp, foo romb ñu koy woyantu. Xiir saa commencé am tour ci li nga xam moo di dëkk bi, xale yi daw di la ngaamu. Naka nga dundee loolu ci 2024 bi?
Waaw, di ci sant Yàlla bu baax a baax, parce que lépp Yàlla la rek. Waaw, Yàlla moom mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Waaye nag moom aussi moo lay dénk ba mu neex ko, mu jël ko jox ko sa morom. Waaw, mais nag bu fekkee talent mu ngi ci yow, te li ngay def nga gëm ko, xam ko, jànge ko ci bi nga ko waree jàngi, ah, donc lépp lu ñëw rek da ngay xam ni xaar nga ko fii ba mu egsi. Te ñun gëm nañ ni defaguñ dara, defaguñ sax dara. Waaw, parce que am na lu bari loo xam ne denc nañ ko ci studio bi, te incha Allah may nuyu aussi Ibou Ndour, ah, waa Prince Art, Tata Ngone ak Ak personnelu Prince Art bi yëpp.
Tata Ngone, maa lay nuyu.
Waaw, donc li ñu denc bari na, te incha Allah boobu ba tey nag diggoon nañ leen projet boo xam ne waroon na génn incha Allah ci décembre bi, mais ay quelques réglages yoo xam ni incha Allah dinañ ko def. Te incha Allah projet bi incha Allah en 2025 dina leen ko balancer.
Projet bi album la, mixtape la wala EP la, lan la?
Waaw, C'est un EP. C'est un EP boo xam ni dañ ko bëgg a def six titres.
Six titres.
Un EP de six titres boo xam ni incha Allah bu ñu ko génnee. Li tax ñu wàññi morceau yi rek, parce que def nañ lu ëpp loolu. Mais dañoo bëgg rek ku ci nekk, sénégalais yi, ku ci nekk jël temps am, déglu morceau par morceau, parce que gëm nañ ne morceau bu nekk c'est un hit. Waaw, donc loolu daal la ñu promettre sénégalais yi, di ko promettre sama fans yëpp. Waaw, c'est ça.
Mën na ci xaar ñaata clip?
Deux à trois. Deux à trois clips.
Xaaj bi daal dañ ciy clip.
Waaw, deux à trois clips incha Allah.
Te xam naa ne instant bi fan sa Xiir saa yëpp kontaan nañu, parce que boo déggee ki nga bëgg mu lay waajal album wala di la waajal clip, da ngay gën a bëgg.
Da ngay excité.
Ndax Xiir dafa am public boo xam ne c'est extraordinaire. Mu dafa am public bu boppam. Te loolu la artiste war a ndamoo. Parce que Xiir saa, macha Allah, fi mu joué day fees dell. Te nit yi dañ ko bëgg, maanaam lu mu génnee rek déjà rek it lay nekk.
dama lay wax Dama lay wax dara, c'est pas que mais.
Man maa gën a placé pour wax ci Xiir saa.
nit ki nga jege Mooy gën a ay melomaan rek laa fay gis.
Waaw, léegi man maa ci gën a mën a placé. Waaw, man maa gën a placé pour wax ci moom.
rek la ñuy déglu.
Ndeysaan.
Tos, man maa gën a placé parce que Xiir saa suñu ko invité wi, honneur la ci ñun.
Ndeysaan.
Ah, honneur la, te nee naa ko fi nga teg sa tànk foofu la. Léegi au delà de clip yeeg yooyu noonu, comme 21 bi, waaw, dina garaaw. Mais Xiir saa, lan nga ñuy waajal ci maanaam ci balaa décembre bi di jeex? Lan nga ñuy waajal? Loolu laa bëgg a wax.
Waaw.
Parce que gars yi rakkaaju nañ de.
Démb mu ngi woon teeru. Le 14 décembre mu ngi woon kii nii, mu ngi COP 21.
18 maa ngi woon.
Démb mu ngi woon teeru bi. Le 18 yaa ngi woon fan?
Pullman.
18 mu ngi woon Pullman. Xam nga kii am na xaalis.
Am na xaalis.
Xam nga kii Yàlla dogal na ne décembre Waaw.
Yow tamit am nga xaalis de.
Waaw.
Daa am leneen lu des.
Ah, affaire yi daal, donc ñu ci sant Yàlla bu baax, parce que décembre bi Décembre bi c'était un programme très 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 chargé.
Ndey ak baay mu réer la doo xam.
Ah, c'était un programme très chargé. Ah, donc nag ñu ciy sant Yàlla bu baax, parce que la plupart des programmes jot nañ ko jouer. Am na aussi ay concerts yoo xam ne ñu ngi koy préparé. Surtout madame la femme du ministre de la culture. Mu ngi def benn concert boo xam ne incha Allah 31 décembre lañ koy def fële ca Sicap Mbao.
Sicap Mbao waay.
Donc man Xiirsa sera de la partie, incha Allah dañuy ñëw foofu def fa benn playback bu solo. May aussi waaw, may wax gars yi aussi, incha Allah 31 décembre aussi, le même jour.
Ak yow tamit am nga
Ah, sama jumeau nag day tëgg Fass Mbao.
Kan la?
Ah, Bara Boy la kooku.
Baara Boy.
Bara Boy.
Baara Boy dina ñëw léegi léegi fii.
Ah. Waaw, dina fi ñëw léegi.
Waa léegi yow kañ nga koy indi?
Ñama Baara Boy ngi nii toog ci salle bi.
Day ñëw léegi léegi nii ñu daal di koy
Kooku c'est le chouchou de la banlieue.
Waaw, kooku barki alxuraan.
Kooku ndaanaan la.
Waaw, lii nag surprise la nag, Toch nag.
Sax Man ñi seen génération ñëpp na ma leen suivre parce que dama am sensu fekk seen début. Lu ñuy dugg ci musique ak ñëpp, mais ñoom seen génération ñëpp man maa
Tos, ah, Tos bi nga wax ni mu ngi mel ni moom ak xiir sax.
Mais non, maanaam seen génération man damay am sens bi kii la parce que ñii ay ñett
Ndeysaan, maa ngi fàttaliku suñu compétition.
Musique lépp sama kanam la.
Maa ngi fàttaliku sama
Xam ñoom.
Da nga ko daan gunge répétition wala?
Ñoom Réma Diop, ah ñoom.
Yow da nga ko daan gunge, yow da nga ko daan gunge répétition.
Bien sûr.
Daan na la yóbbaale.
Yàgg nañoo ànd studio ak feneen ak feneen ak feneen. Ñoom ñëpp ma gis leen xam ni ñii dañoo mën a way, mais maa ci tànn ki nga xam moo di Baara Boy, ma ne mooy sama
Mooy sa woykat, waaw, loolu am nga ci droit.
Mais nag yow xam nga ni man.
Waaw, yow waaw, connaisseur nga. Non, indi sa loxo.
Jërëjëf, kooku
Non, yow koo casting rek ne ma su pas wool kii dama koy woo parce que xam naa moom li mu nam. xam naa Waaw.
Borom Fass, borom Jaxaay.
Dañuy daal di laal li nga xam moo di
moom xam na musique. Moom xam na musique bu baax a baax a baax. Balaa ñoo ñëw ci playback Xirsa, say début, dangaa ñëw rek bëgg musique, mère bi nangu la ko ak famille bi, wala ba xam gars yi dañoo bañoon? Parce que loolu il faut que tamit nga ñëw wax si. Da ngeen doon làqatu di dem wala tos la daan boole naan yaay mi ngi musique wala
Sama yoon nekk carrière am la.
Waaw, c'était un début nag boo xam ni mën naa ni difficile na, difficile ah. Difficile na, difficile parce que boo juddoo ci famille boo xam ni mosuñ def art. Xam nga, nga nekk première personne bi jëkk a décidé naa neen Xam nga ne da nga koy def.
Art ci famille bi. Moo may fit.
Xam nga.
Daar gaa ngi moo jàngee ci mag ñi, waaye xale yi ci moom lañuy jàngee.
Ay waay, dimbali ma ngir Yàlla.
Demal.
Xam nga, donc boo commencé ci benn affaire. Ma nekkoon nag ak au début nag c'était avec mes camarades de classe, mooy sama staff bi may nuyu nii, les Caïmans. De base classe lañu bokkoon ah. Waaw, dañoo bokkoon seconde ba jusqu'en classe de terminale. Maa ngi fàttaliku en 2014. Xam nga, j'ai commencé à chantonner comme ça bu ñu nekkee en classe nii, des fois ñu teg benn musique. Mais dama remarqué woon à chaque fois man musique bu ñu teg par exemple mën naa ci topp typiquement. Mais je me
Comme seen benn professeur mos na leen jox, professeur anglais mos na leen jox son kii nii, We Are the World.
We Are the World, yeah. Léegi
Ñu dem si meeru Abdou Karim Ndiaye.
Waaw, léegi
bu baax a baax.
Ndeysaan, mais c'est important, Toch.
Xam nga, léegi bi ñu koy wayandoo ak classe bi, mais moom madame bi détecté na ne moom am na benn voix bu nekk si biir voix yi. Xam nga, boo xam ni xam nga différent ak yeneen voix yi quoi.
bokkul ak
Ndeysaan.
Léegi ma gis muy dugg ci diggante table yi quoi. Bi mu ñëwee ba egsi si man, léegi nee na ma: "Ah, c'est toi, yow jugal. Kaay ñëwal taxaw ci kanamu tableau bi." Donc moo way ci kanamu élèves yi, mais ñoom Non, man sax.
Est-ce que mën nga ñu cee ñamalaat? Mënut a ñàkk. Faaw nga ñamal ñu ci loolu.
Waaw, loolu tamit dañ la koy nangul.
Mënut a ñàkk. Faaw nga ñamal ñu.
Mais parole yi sax fàtte naa ko.
Bu ree, mais xoolal noo ko wayee rek, Sénégal ñun ñëpp xam nañ ni ñuy dégloo morceau anglais. Ni ñu ko déggee rek, we are the world, we are the children. They are people die.
Non. Mais après way nañ beneen way boo xam ne moom jàpp naa parole Let It Be la.
Ah, ci ñëwal.
Mooy ban?
When I find myself in time to trouble, Mother Mary comes to me, speaking word of wisdom. Let it be, oh, let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Speaking word of wisdom, let it be. Bi moom fàttaliku naa ko quoi, bi fàttaliku.
Ci nga ñëw ak ñoom ci leer bii bi. Waaw, après.
Donc après affaire di màgg di continuer ba après loolu c'était en classe de troisième. Mais man en classe laa déterminé sama talent quoi.
Classe.
Mais nangu ma ko woon quoi, nangu ma woon ni war naa mën a def taxaw si ay kanam nit di way. Xam nga, j'étais pas d'accord avec mon talent quoi. Mais avec les camarades de classe ñoom ñu continuer ne ma booy waaw, ne ma booy da nga mën a booy mën nga way de.
Ñoom ñëpp booster la, support
Il faut que nga def dara quoi. Léegi après ma bañ, mais ñoom dañoo cotiser chaque samedi, dañ doon cotiser par 100.
Sérieux?
Waay lu deex.
Mais li ngay wax ni Xirsa garaaw na de.
Chaque samedi.
Ñu def son.
Non, je te jure, dañ doon cotiser chaque samedi 100 boobu. Ñoom c'était déjà des étudiants. Mais man après maa ngi doon def continuer en classe de terminale, di def terminale bi pendant longtemps. Après ñoom aussi benn jour daal lañ ma bett, ñu yónni benn gaayan bi tudd Wade quoi. Moom waaw, moom il fait partie du staff. Benn jour ñu ne ko léegi demal ma labo 36, loolu maa ngi koy fàttaliku ak ñoom Fodé.
Fodé.
Mu dem jox avance bi Fodé, jox ko 15 000. Léegi am benn jour moom mu xam ni jour boobu noonu man du ma joobi. Mu woo, am na ko mu woo quoi, moom leer ko mu ngi maa ngi suñu kër. Mu ñëw ne ma dañuy dem studio. Man xaw ma sax lu ma war a way, mu ne ma dañuy dem studio quoi. Ma ne ko ah mais boy, est-ce que duñ bàyyi rek, parce que man instant bi yoruma xaalis bu ma ko prisé di wut alibi quoi. Mu ne ma non, fay nañ ko ba pare. Léegi comme ça après ma déplacé wu dem.
Ñu def son bi, ma def benn son bu tudd Bye Bye. Après ma cover ko, mu nice. Yeah, ma cover ko, c'est un son de Sam Smith. Après je l'ai repris, après nit ñi tamit def ci ay retours yoo xam ni c'était extraordinaire pour moi quoi. Et après ma ne ah, pourquoi pas
bul fàtte Dégg ma naan la sax yi, mais Xiisa, bul fàtte ni sa carrière bi nga koy débuté, yow groupe nga woon.
Mais mère la. Groupe la woon.
Yow la woon ak Usul di.
Ousmane Sène.
Nan la tuddoon keneen ki?
Ousmane Sène.
Yeah. Waaw, dafa amoon.
Am na son bu ngeen remixé woon, Wiz Khalifa. Wiz Khalifa, ban son la?
We Dem Boys.
Waaw, ah, We Dem Boys.
Waaw, xam nga.
Xoola xoola xoola, we making noise, xoola. Ñoom ñu naan xoola.
Xam nga.
Ñooy dem boy.
Mais xam nga toog ak bokk ak plateau koo xam ni daf laa yëpp, dafa métti daal. Waaw, c'était des débuts yoo xam ne wax dëgg Yàlla.
Xiisa, premier concert am. Laa lay nettali nii lycée Mbao. Naan loolu dar na gémmiñ.
Loolu dina ma neex, loolu dina ma neex.
Xam nga concert boo xamante ni say professeur ak ñëpp dañoo toog, surveillant yeeg ñëpp toog. Mu war a nekk sa premier concert, nga war a yëg ci kaw seen. Xam ku ne xam na ne émotion day am.
Waaw, surtout ak kersa bi.
Mais tiit ku nekk ak ni nga koy exprimer. Sa waay bu ñëwee jàkkaarloo public bi, da leen a ñaanal.
Sérieusement?
Ana ñi pare pour ñu fii, professeur yeeg ñëpp a ngi toog. Waaw, mais heureusement public bi accompagné ko ci.
Non,
daan ne waay rek mu ne acca DJ soo dafa fippu na.
Kii Kii sama àq bis bu ko dalee du baax si moom.
Ay waay. Yi waa dina ñaan.
Non, kii sama àq dina ko dal de.
Professeur yi ñëpp la waxal ne ana ñu pare pour ñu waaye yow xam rek def ko ci koy
Sama àq da koy dal, sama àq da koy dal par force.
Non mais c'est extraordinaire.
Donc c'était un décembre boo xam ni moom sama c'était un début boo xam ni moom sama gars yi ñoo ci gën a jàpp quoi. Donc après bi ma ko commencé, après ma def compétition Rani Superband 2018. Man ak Bara Boy mii toog ñoo ko gagné woon en 2018. Ah, ñu defoon ci ay tournée internationale, on était à Dubaï. Ñu def fa ay découvertes yu am solo. Après bi ma ñëwee, tout juste après un an après, ma def postulation The Voice Afrique francophone. Après bi ma defee postulation The Voice Afrique francophone ba parmi 8000 vidéos en Afrique, ñu sélectionné ma, ma représenté Sénégal. Après ma dem audition à l'aveugle.
Waaw waaw.
Ma jàll ci audition à l'aveugle yi, def battle. Après ñu Waaw, après ñu Yes, donc affaire bi viral nag quoi, affaire bi jëlee woon ma.
Nga gagné ko. Sénégal yëpp yuuxu. Koy mondial la nga naan.
Yeah, affaire bi jëlee woon ma kaw quoi, xam nga.
Te ci kaw loolu, son Youssou Ndour nga fa play.
Waaw, la légende de la musique mondiale.
Moom moo ci ban la woon?
Waaw, Kooku Sénégal rek.
Pourquoi
Boobu noo ko woyee woon, Xiisa?
Sénégal rek. Non, après man nag son bi.
Spécial Noël bi.
Xam nga Yeah.
dafa tombeel. Spécial Youssou Ndour.
Waaw.
Parce que dañuy waajal Grand Bal. En route vers Grand Bal, incha Allah, le 4 janvier. Moo tax tey ku ñu accueillir, dañuy wax ci wàllu musique. Pourquoi le choix de Youssou Ndour? Lan moo la gën a neex ci moom? Ak wëy bi nan nga ko wëyee woon, Xiir Saaw, il faut que ñu ñëw ci.
Mais avant muy ñëw ci loolu, parce que loolu balaa mu cee ñëw, man je pense que Youssou Ndour bi ñu koy defal li nga xamante voilà, Moom laay wax ne Youssou Ndour bi ñu koy defal li nga xamante ni mooy anniversaire am, moom mi bokkoon na ci ñi nga xamante ne dañ leen sélectionné woon pour ñu defal ay Youssou Ndour ay cover.
Dafa mel ni am nañ ko nii ci ginnaaw. Oh.
Ñëw ñun ci morceau boo xamante ne daf ñoo marqué, muy Birima.
Birima.
Léegi dañuy dem ñu daal di seetaan loolu noonu, après ñu doog a ñëw waxtaan ak moom, dugg ci li nga xamante ne mooy spécial le 4. Waaw.
Excellent.
Ñun ñu daa koy xaw a playback rek, mu daal di neexaale waale. Acca, léegi léegi nii xiir saa Youssou Ndour Birima cover. Acca.
May sa tend joro yaa moom lile, may sa tend joro yaa moom lile, may sa tend joro yaa moom lile. Ni woy biir ma fu mu yandu ma yandu fa yandoo naane ndeysaan. Ni wooy biir maay fu mu yandu ma yandu fa yandoo naane. Buri Samba Lawbe.
Yaa moom lile buri Samba Lawbe, yaa moom lile buri Samba Lawbe, yaa moom lile woy birmaay fu mu yandu ma yendu fa yendoo naane. Damel may sa tend joor jooro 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 ho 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 hoy Azizo Mbay Togo xam nga yoon wi ndeysaan. Jeri ngoone ma lawbe sambaay kuli ma ca sengi ndaat biram gamo ngoone ma ca ñas mbay ma ca jiiri yow dal miin nga ma boor gi. Ma dem baasin kumar ànd ko mel may sa tene joor gëru maar mami ànd ak mbali ngoone sabel me dëkk mayen cooli. Sama yaasirooy lépp gi ma ca dooki man xam naa ni yaay borom baboor gi wuy
Birima ndeysaan fu mu yendu ma yendu fa yendoo naa
Kenn musul gis lii neex gi mu neex dafa ëpp.
Loolu ci dañuy potaxloo rek daal di dugg ci li nga xamante ni mooy la légende vivante.
Ndeysaan.
Mooy ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour, the king of African pop music. Comme ni ñu koy waxee à chaque fois, lii nekkoon son anniversaire, ngeen rendroon ko hommage bu mag a mag, àndoon ceeg waa seen Petit Gallé yëpp. Gisoon naa ci ay Moustapha, ñoom Bintu, ah Amadou, je pense ñëpp ñu ngi woon ci biir a biir. Lan moo waraloon choix wu The Voice bi nga dugg ci li nga xamante ni moo di Youssou Ndour? Pourquoi ce choix?
Waaw, de passage rek ci la ñu indi passage bi nga xam ne dañ ko rendre hommage ak suñu papa Youssou Ndour. Kooku mooy la légende de la musique mondiale, je peux dire.
Ok, ah yow nekkatoo ci africaine, yaa ngi mondial.
Déedéet, loolu bàyyi nañ ko foofu yàgg na.
Dëgër.
Waaw, parce que Youssou Ndour li mu def ci musique
Ma wax la dara.
Loolu dafa bari.
Ma wax la dara. Maanaam du hasard.
Dëgg la.
Du hasard. Sama yaay lu mu jur Youssou Ndour la wekkatam. Dégg nga, ñun suñu famille ñun ñëpp Youssou Ndour mooy suñu wekkat ñëpp. Ki sama grand frère man moo wàll, sama grand frère bi ki ci kaw ko suñu taw man moo ma wàll. Ba ki Démbo Ndiaye damaa romb Babacar muy déglu ay son am café ma koy testé, yow kuy sa waykat? Mu ne ma man Youssou Ndour mooy sama waykat.
Ndeysaan.
Ak Ngaaka Beleen.
Ndeysaan, waaw, xam nga boo amee bu dee dégg mu ngi ci yow. Xam nga dégg du lu ñuy jàngi.
Ndeysaan.
Waaw, dégg du lu ñuy jàngi, dégg ci deret lay ne. Waaw, bu dee dégg mu ngi ci yow, Youssou Ndour da nga koy déglu.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, parce que dégg moom lu Yàlla di maye la rek.
Waaw.
Waaw, nit mën na jàngi lu ne. Mën nga jàngi toj sa voix, mën nga jàngi solfège, mën nga jàngi guitare, mën nga jàngi lu ne. Mais dégg kenn du ko jàngi fenn.
Dégg kenn du ko C'est important.
Dégg day na ci yow. Waaw, dégg day na ci yow.
Waaw, parce que nit dina mën a woy te bu déggul day mel ni day waxtaan.
Waaw.
Tey ñuy waajal spectacle bu mag, mu nekk le 4 janvier. Mu yàgg na, yow yàgg ngaa dem li nga xamante Grand Dakar Arena. Tey jii ngay waajal ay maanaam mébét wala am nga ci ay bëgg-bëgg wala am nga ci gis-gis, nan nga koy waajal?
Waaw, comme que nag yàgg nañ def première partie Grand Bal.
Naa ni dootuñu fa du ma ne dépassé nañ ko sax, waaye suñu bëgg-bëgg daal fi mu ne nii lu gën a kawe loolu. Morceau Birima bi, bu dee sama papa Youssou Ndour moom koy seetaan, morceau Birima bi dama ko bëgg a waye ndoog moom sur scène. Déet, morceau bi, ndax xam naa ne morceau bi man daal morceau bu ma téye la.
Am nga ci
Waaw, te miin naa ko, morceau bu ma miin la. Waaw, tamit samay spectacle ak samay variété, fépp fu may joué dama koy joué, ci hôtel yi, sur resto yi, te fu ma dem dañ ma koy ñaan, day mel ni man maa ko def. Waaw, donc moom lañ koy sante. Waaye nag man sama bëgg-bëgg mooy morceau Birima bii ma wayandoo ko ak sama papa Youssou Ndour sur scène Grand Bal.
Macha Allah.
Waaw, loolu sama bëgg-bëgg la.
Ñàkk ni gars yi ñu ngi seetaan.
Yaakaar naa ni def na ko ak say morom. Def na ko ak say mag.
Waaw, moo tax ñu am fitu wax ko sax.
Def na ko ak say rak.
Waaw.
Kon bu ko defee ak yow.
Ndeysaan.
Ah, maanaam lu war la.
Waaw, loolu.
Grand bi nag, yaakaar naa ni loolu du xiisaa dong moo la koy ñaan. Man mii sax dama la koy ñaan, man sa doom.
Waaw.
Ah, xam nga yaay loxo tubaab ci man.
Ndeysaan.
Mon papa, mon préféré, mon patron. Nañ la koy ñaan te Yàlla rek tax. Waaw, lii loo xamante ni mébétam la.
Te du ñàkk mi ngi seetaan sax, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ça fait des années mu ma koy wax, man leen rek laa bëgg mooy partager scène ak ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour, te loolu artiste bu nekk da koy soxla. Boo ko bindee ci sa CV, yow bind nga lépp. Ñi ko fi am ñëpp dañ koy ndamoo.
Et c'est bien, Toch.
Ñoom Sidi Diop, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ah, ñoom nu mu tuddati?
Ku lim Jóob.
Amira.
Lay ku lim.
Jaamaan.
Leïcha Diop.
Leïcha Diop. Ñëpp am nañ ko. Te kii, Yàlla xam na ni loolu rek mooy rêve am chaque jour mu wax ko.
Sama bëgg-bëgg
nag xëy na nag lu jot rek yomb.
Dëgg la.
Te bu ñu sañoon mu doon ci le 4 janvier bii nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy xaar.
Yóbbante bi nag maa ngi koy teg ci loxoy Papa Saint-Louis Mané.
Papa Saint-Louis Mané.
Waaw, kooku c'est l'ami de Youssou Ndour.
Papa Saint-Louis
Man teg naa ko ci loxo Père Mara Dieng.
Waaw. Kooku bañ demee kër Youssou Ndour toog waxtaan.
Grand Kamou.
Moom mooy ki ñu dalaloon. Ñu toog waxtaan ak moom.
Ndeysaan, Père Saint-Louis.
Ñu jëlante ay numéro, te boobu ba tey jii ni man ak moom ñu ngi déggoo.
Ndeysaan.
Ci lu bari lu may def ci samay spectacle, ci samay liens yu ma koy envoyé et tout. Daf may encouragé naan ma grand bi muy gis li ngay def.
Bi yàq wàcce na kaw seen bi.
Waaw.
Daaw Youssou Ndour ak Dip, loolu boobu dafa neex.
Père Saint-Louis. Père Saint-Louis dafa dégg.
Ren dañuy daal di xaar Youssou Ndour ak Xiir rek, mën na nekk.
Waaw.
Waaw, grand bi ñu ngi la koy ñaan. Di la ko tatal.
Waaw, demande générale la parce que tey comme Toch li may wax rek sànq, invité bu fi wàccoon.
Lu mën a ne la.
Nee naa ku fi toog rek war nga am message boo xam ne yaa ngi ko koy lancé. Te lépp ci En route vers Grand Bal. Donc ñun Grand Bal bëgg nañu benn duo boo xam ne Xiisa mi, macha Allah, ak sunu papa Youssou Ndour, ça nous ferait plaisir. À la demande générale la, te ñëpp a ngi koy seetaan, ñëpp a ngi bëgg, donc jaajëf.
Fan yi daa xewal tàllal loxo jeunesse bi. Waaw, kon dañ lay daal di jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Di la wax ni plaisir bu mag la woon ci dalal la ci plateau bi.
Dëgg la.
Doyaluñu nag benn yoon. Waaye ku ne xam ne tey dañoo woote li nga xam moo di spécial 25 décembre muy Noël. Ñu am yeneen ndaanaan yu toog suuf, ku ci mel ni Amadou mu ngi fi. Waaye nag dañuy daal di dalal ki nga xamante ni moo di Bara Boy, mu daal di ñëw may ñu tuuti acapella. Mais avant Bara Boy di ñëw, tey jii boo amoon looy tàggatoo wala loo bëgg a événement yi fu mu toll ak nangam sangam.
Waaw, déjà comme que def nañ 14 décembre COP 21 gala national. May tey dama ne woon su ma toggee dinaa remercier waa Kër Massar yëpp.
Ayca, waaw.
Parce que mobilisation bi ñu def 14 décembre keroog biir COP 21.
Macha Allah.
C'était extraordinaire. Ba pare ñu def spectacle boo xam ni c'était extraordinaire. Ah, di nuyu aussi sama grand Gora Rasoul Holding. Gora Faye.
Gora Faye.
Tey si suba rek ñoo àndoon benn inauguration bu mu doon def. Moom ak sama tata Kumba Gawlo. Ñoo nekkandoo fa ba 14 heures sànq bi ma fa jógee laa doog a ñëw fii. Mu doon inauguré benn école bu mag boo xam ne moo ko fa tabax. Muy entreprise Gora Rasoul Holding. En partenariat ak suñu tata Kumba Gawlo ak fondation Sénégal Japon bi. Donc ma koy félicité waat bu baax, Gora Rasoul Holding, Gora Faye. Commandant Pape Mamadou Mbaye de la douane sénégalaise.
Pape Mbaye.
Kooku, waaw, kooku aw ma fayam de.
Suñu grand.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kooku aw ma fayam. Ah, comment lieutenant Khadim Nia de la douane.
Khadim Niang.
Ah, kooku tamit sama waay la.
Papa Ndiaye Thiou.
Waaw, Papa Ndiaye Thiou. Ah, Sandra borom Safari Gastro. Ah, donc ñooñu ñëpp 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 ñëpp. Amosa Couture, Lamine Amosa. Moom tamit aw ma fayam. Mario Mbaye.
Ñoom Ziko Xat.
Ah, Ziko Xatafaya. Ah, Mario Mbaye borom Kër Massar.
Mario Mbaye.
Waaw. Lil Boy borom Torino.
Waxoon nga dig ma seet si nag yow ak Mouhamed Ala Diop. Ñu war a dem Mayga ba léegi gisuma leen waaw.
Lil Boy Torino, xam nga.
Lil Boy.
Ñooñu, waaw, ñooñu ñëpp samay nit lañ. Donc ma leen di nuyu ñoom ñëpp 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 ñëpp, di leen wax ne incha Allah di ginnaaw def nañ 14 décembre COP 21. 18 décembre ñu def Pullman. Démb 24 décembre ñu ngi woon teeru bi. Donc 31 décembre incha Allah na ma ñëpp xaar Fass Mbao.
Fass Mbao.
Waaw, concert bu mag boo xam ne incha Allah maire Fass Mbao da ko teg suñu loxo, ñu bokk ci artistes yi fa war a jouer. Donc waa Fass Mbao, képp koo xam ni bëgg nga gis Xiir Saa, na ma fa xaar 31 décembre incha Allah.
Ban côté la ci Fass Mbao?
Fass Mbao si terrain basket bi.
Xanaa foofu xanaa foofu Bara Boy dafay ne de.
terrain
Waaw, waaye nag xam nga Baara bu jaaree foofu, bu jógee foofu day dem Fass. Waaw, moom 31 décembre moo xewle.
Waaw, sama xarit, sama binôme.
Kooku dama lay bàyyi nga dugal ko.
Sama waay. Kooku mooy Bara Boy. borom Jaxaay, borom Faas.
Bara Boy
Yaakaar naa ni moom lu ma wax si moom waxaat lay doon.
ah Ndax kii sama jumeau la.
Wallaahi.
Te sama waay la. Kii bokk na si ñi ma njëkk a jox guitare ne ma plaquel defal nii.
Ndeysaan.
Jouel fii, wayal fii. Waaw, di ndaanaan pire. Bu ngeen ko déggee xam nga ni dégg ngeen ndaanaan. Waaw, Bara Boy.
Jërëjëf.
Doxalal yow, boo toogee ci fauteuil bi day mel ni maa ci toog.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Waaw.
Merci beaucoup.
Voilà.
Kontaan nañu.
Ñuy kontaan bu baax a baax ci Xirsa, di ko wax ni nii la Sénégal, nii la artistes yi di nii la dañuy xamante, bokk ndey ak baay ñoom ñëpp, ku ci nekk comme ni mu ko Xirsa waxee, boo toogee fii mel na ni maa fi toog. Ma am plaisir bu mag a mag nag, temps bi moo ñu ko dul may bu baax a baax, di dalal ki nga xamante ni mooy ndaanaan bu mag day ñëw seetu bi.
Day ñëw seetu bi.
Mercredi prochain.
Dañ ko xaar, waaw.
Tey jii moo waroon nekk suñu invité, mu war a ñëw indaal li nga xam ne moo di orchestre am. Far Yàlla ñu dogal li nga xamante ne moo di spécial Noël, artistes yu ci nekk bu ku nekk war a ñëw jaar barkeelu. Waaw, ma ne ko kon pourquoi pas nga ñëw rek, après dañ koy yaatal bu baax a baax, mu indi orchestre beeg lépp. Bara Boy, ñu ngi lay dalal, l'enfant chéri de Fass, di kontaan ci yow bu baax a baax, mon artiste. Billaay wallaay, yaa mën a way.
Waa Tafa.
Der ngay nuyoo nag su ma sañoon.
Man en fait balaa ngaa nuyoo, man seen complicité bi rek daf ma neex.
Waaw.
Xiir saa ah ak yow mi nga xam ne macha Allah da ngaa mën woy loolu, mu nangul la ko. C'est que xam nga lu gën a métti mooy nga nangul nit ki lu ko Yàlla defal. Ñu bëri mënuñu nangu. Surtout ci aar bi ñu nekk nii dafa xaw xat, mais nuy nañ la.
Dëgg la.
Waaw, fay naa leen Xirsa, di fay sama système bi bu baax a baax. Toch. Xirsa sama frère la. Li ma dugal sax dama ci gën a kontaan. Parce que Toch laa bëggoon mu dugal ma, mais moom bu ma dugalee.
Non, benn la.
Mel na ni yaa ma dugal.
Benn la, benn la.
May nuyu nag fi ma jógee muy Jaxaay Kër Massar, di nuyu waa Fass Mbao bu baax. Di nuyu mafia Kër Massar bi, maquette maan yi, ambulant yi, sama xarit yi. Xam nga zembere bi.
Wallaahi.
Di nuyu sama DG yi.
Maa ngi jégalu waat bu baax a baax, waaw.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Waaw.
Tafa daal, xam naa ne temps bi xoj nañu.
Waaw, xoj nañu trop.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp.
Loolo moom métti nii, mais de xam ni ñëpp xam nañ ni Bara day waajal li nga xam moo di événement. Événement bi kañ la ak fan la?
Waaw, incha Allah événement bi Fass Mbao la. Le 31 décembre.
31 décembre.
Soirée sénégalaise laa ko def. Spécial sargal Jili Diaw. Ma jël ay parrain nag yu valeureux.
Banlieue shop.
Banlieue shop. Jili bu banlieue shop.
Jili Jaw sama waay la. Moom Samba Jaxate, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Mooy
Samba Jaxate Seba Jal banlieue shop, mi ngi Sicap Mbao, mi ngi Malika.
Waaw.
Macha Allah, Jili jàmbaar ji. Ma koy sargal nag, tuddee ko Bamba Laay, Bamba Aypal. Ak Góora ak Duudu. Ma Margo Dia sama yaay ji nekk marraine. Ma bëgg daal fan si ñëpp génn.
Incha Allah.
Comme ni nga ko waxee, dinañ fi ñëwaat.
Dañ fi
Waaw, mercredi Incha Allah yow yaay sunu invité.
Waaw, ñu ngi ci projet yi nag.
Mercredi bii di ñëw, xam naa ne yaay doon suñu invité bu dee Émission, parce que 1er janvier lay tombé, je sais pas férié bi ou pas.
Incha Allah.
Incha Allah.
Mais bu dee dañ koy samp rek.
1er janvier lay tombé.
Voilà, 1er janvier.
Ah, mais loolu dina neexati.
Voilà, mu ngi noonu.
Incha Allah. Léegi nag ñu ngi tamit ci projet yu mag. Di liggéey ak Karawalik. Ak Malick, waaw, di defar affaire yu doy waar.
Baara, yaa ngi ci lu ma bëgg de.
Maa ngi nuyu waale Serigne borom Espagne. Moom mi financé projet bi, def ci ay millions.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah, moo koy kontaane bu baax.
Kii laa gis ci artiste boo xam nit ñee ko bëgg. Nit ñee koy xoj pour mu defal ñu ay tube.
Dëgg la.
Mais bu dara Baara dogg la, moom ci liggéey ba lay focaliser ba ko Baara bàyyi liggéey bi, jublu ci musique bi. Baara booy yaa leen dàq way. Mais Baara chaque jour mu ne ma xola maa ngi ñëw, xola am na affaire yu baax yu ma lay waajal, yaa ma gën a xam yow sama doomu ndey nga, jox ma ay calmant ma daal di toog. Mais fan yi bu ñu gisee Baara daal di sumb li nga xam moo di ay événement, ñun ñëpp dañ ciy daal di kontaan. Mais comme li ñu lay wax léegi-léegi rek, dañuy waajal événement bu mag mu nekk le 4 janvier. Waaw, te yow moom munu ma laa dégg te du ma barkeelu ci sa baat moom. Yow moom loo ma may ci Youssou Ndour rek ma jël, xam nga fa nga ma daan yóbbu rek. Barke alxuraan.
Góor gi nee na àdduna kenn xamatu ko, papa expliqué ñu. Góor gi nee na àdduna coono rekk la, góor gi waxtaane ko. Waaw, ma expliqué leen. Maag sama doom, sama doom yëg ci mbaam, man mi may téete mbaam, ñu am fu ñu reen bu ñoon mag ñi toogoon foofu ñi ngi naan xale bi moo ñàkk yar, naaj bu tàng bi moomu waroon na téete mbaam. Sama doom déglul benn ngooko yow.
Mais non.
Ki
Pereretete.
Yaay booy nee na.
Waa ndeysaan, xisaa mooy ñaan yaay.
Waaw.
May ko yaay booy.
Picc mi la noppil doom.
Ah.
Xam nga balaa jënt soo sa yaay ñëw jël la. Yaayoo yaayoo yaayey.
Waaw waaw.
Danga ma bëgg nax yaay du ñëw. Danga ma bëgg nax yaay booy du ñëw. Yaayoo yaayoo yaay.
Waay.
Xam nga ni mercredi am nañ gan. Xam nga ni mercredi bu orchestre bi tegew bi.
Pare nga pour liggéey ak label?
Waaw, bëgg naa ko. Maa ngi liggéey ak Prince Art. Bu teyee ñu ni nii, bu subaa ñu ni nee.
Waaw.
Xam nga li may wax rek. Kii moo ma Mais incha Allah maa ngi si loxoy Toch.
Waaw, garaaw garaaw, yow ñoo far.
Waaw, kon baax.
Tafa, samay dossier yaa ko yor.
Waaw.
Léegi nag comme maa ngi direct, ma profité nuyu sama yaay, sama papa
Waaw.
Waaw.
ak samay goro.
Waaw.
Di nuyu waale sama chéri Ndey Jéen.
Ndeysaan.
Di ko wax muñal, góorgóorlu, li du dara.
Waaw.
Li ci kanam incha Allah dina gën a yaatu.
Ayca.
Kontaan naa, Tafa.
Ñoo la gën a kontaan bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waxtu bi dañoo Amadou.
Dañuy daal di woor ki nga xam moo di Amadou.
L'enfant chéri.
Amadou, bismillah.
Rejoindre ñu rek.
L'enfant chéri de Parcelles.
L'enfant chéri de Parcelles. Le taureau de la musique sénégalaise.
Le taureau de la musique sénégalaise.
Bara, mercredi. Bara, mercredi bu ma coow.
Borom Weekend Star.
Ah, la ilaha illallah.
Amadou Antoro Dao.
Am xola, dañuy dagg antenne bi léegi-léegi suñu kaw. Xam naa ne yaa ngi ci événement yi, yaa ngi ci li nga xam moo di arbre de Noël yi di lekk xaalis. Xam naa looloo la tardel tey jii, mais 15 heures lañ joxante woon rendez-vous.
Ma ñëw heure.
Mënul ñàkk rek ñu daal di koy waxtaanee tuuti rek.
Li mënta ñàkk faaw moom tos xam naa tey xàmmee wu ma, damaa def samay njañ.
Waaw, barke Alxuraanu karim, da ngaa takk say njañ.
Waaw, dëggantaan.
Am ba pare sañ sa def tout noir.
Waaw, loolu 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 la Yàlla def.
yaa dégg ngaa ko du ko sol.
Mais na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Mbaa sel mu ngeen?
Alhamdulilah.
Raxasu ngeen?
Xanaa temps bu ñu xoj rek.
Alhamdulilah. Non, temps bi daf ñoo xoj, mais man moom déjà ci kër gi laa bokk.
Waaw.
Mais maa ngi nuyu ñëpp nag, ah. Di leen sant.
Ñun bég nañ.
Mais kontaan nañu, nii rek la mënoon demee.
Tey jii am daa am ay événement yu muy waajal, am ay affaire ci affaire yu mu jëm avant ñoo xamante ni sa clip la ñuy tëjee. Moom la ñuy daal di play bagage rek, daal di tàggatoo ñi nga xam moo di téléspectateurs yi.
Waaw nag, ci décembre bi moom dañoo off. Parce que ñëpp xam ne décembre dafa xaw a xat, ah. Mais ñi ngi préparé incha Allah rabbi suñu deuxième clip. Bu soobee Yàlla ñu ngi koy waaj bu baax a baax si janvier bi. Janvier bi aussi tamit xam nga ñi ngi waajal ay programme yu mag a mag bu soobee Yàlla. Ànd ceeg sama label muy Prince Art.
Waaye Waaw.
Waaw, le 4 nag. Youssou Ndour a xew la.
Jeex na.
Moo woote.
Barke Alxuraan.
Jeex na.
Aja, kon moo ngi noonu. Ah, c'était votre émission li nga xamante ni moo di seetu bi. Mu nekkoon spécial li nga xamante ni mooy Noël, ñu àndoon ceeg ki nga xamante ni moo di Super Dupa. Di gërëm les téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a nekkoon fii di ñu seetaan, di leen kontaanee bu baax a baax, di leen souhaiter une bonne et heureuse année en passage, parce que on ne sait jamais, 31 décembre mun nañu fee bañ a fekk ñu def émission, mun nañu fekk.
Inch'Allah.
Non, man mun naa dem jëli samay fête de.
Mun nga Jëlee goo benn fête.
À tout moment mun naa dem laqatu ji. Waaw, damay profité ci antenne bi rek di leen souhaiter bonne et heureuse Jëlaguñ fête.
Jëlee goo benn fête ba tax na Jëlaguñu fête parce que Yow mënagoo jël fête parce que yow li nga engagé yëpp yëpp yëpp, jël fête xaju fi.
Yaa joxe fête yow.
Ba tax na damay gërëm Sofia Glamour bu xam jëppal tey bopp bi bu baaxee yow la, yaayu Ndey Maguette. Nee naa la numéro baa ngi nii, 78 200 224 12 82 mooy numéro téléphone bi. Boo leen demee am na yu rafet, macha Allah, mu defaral leen seen bopp ba ngeen bëgg a ba ngeen gën a belle. Toch di gërëm aussi Thiat Traiteur, di gërëm aussi ñi jaar fii ci plateau bi. Amadou, mënoon naa gën a neex nag boo teeloon a ñëw, waaye dëkk bi dafa xat, comprendre nañu. Vraiment sa teewaay daal neex nañu. Boo amee benn message booy lancé En route vers Grand Bal ak sunu papa Youssou Ndour, muy lan nga mën koo tëjaale? Toch, jox naa la parole bi, loo def rek baax na.
Kon nag ñi ngi woo ñëpp, ah, incha Allah nañu ñëpp xaar ci grand balu Papa Youssou bi. Comme d'habitude ñu ñoo doon def première partie.
Munta ñàkk.
Te dañu koy def rek incha Allah rabbi. Xiir sana maa ngi ko dégg moom, kii la laaj.
Birima.
Birima la laaj.
Yow loo laaj?
Man featuring la laaj ak Papa Youssou.
Featuring, ah.
Waaw, am nga ci droit de, waaw.
Barki démb gis naa ko mu ànd ak Vigie. Mu nekk lu rafet.
neexal ko nag, Ah.
Voilà, aca, les tickets sont disponibles, c'est à 10 000 francs li nga xam moo di foos yi, 20 000 francs li nga xam moo di turbine yi, VIP simple c'est à 38 000 francs, VIP prestige mu nekk à 50 000 francs. On vous donne tous rendez-vous le 4 janvier ak The King of African Pop Music. Mu nekk spécial grand bal boo xamante ni c'est inédit. Moo ko waxal boppam, nee na ren fan fii lay waxal, ren dafa nar a neex te dina yëngu. Yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax et bonne et heureuse année à tous les téléspectateurs de la Futur Média.
Et joyeux Noël.
Bëgg nañ leen bu baax a baax et les programmes continuent sur la télévision Futur Média, télévision bu mag a mag bi.
Restez.
Restez connectés. Bégué.
Jolie, je t'aime à la folie.